Àll bu lëndëm tudd indi buriki, bari xëram lool ñu ma yaa ngi suriki. Foofee la coy yay wax di yuuxuy xaacu, làkki faranse sib toŋay sak saajo. Ñu sànni leen ci doj wu tudd wiir wiir, sàmba di wiir wiiri sëriñ bay saf weer. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka, ñaan faridan wa rahmatan wa baraka. Nee na keroog jàmmante nag ëhlu badar, ñuy saafaante ñépp rang defi gawar. Nee na keroog ànd nañu Jibriilu, mu war ca kaw xay soo mu tey jëmbeelu. Nee na keroog tuuti badar ja dekki, waaye borom garaat ya moo ko tekki.
Bismil xaddiimi barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfati Sëriñ Saalihu. Fataxta baaba shukri fii sahri safar tayiba nafsin doona durrin aw safar. Murid du dañu di waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat saa bu demee beneen dikkaat, yàlla nañu jekkuloo safar. Di ñaanal bu baax mboolem sunu kilifa yu baax yépp rek yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam, bunt kër yi seex si bàyyiwuñu kenn rek. Ginnaaw loolu ñuy siyaare bu baax waa daara ji. Ñi ngi siyaare ñëpp te di leen ndokkeele bu baax ci weer yu ñu nekk di weeru sahru rajab, am di weeru rajab, di weeru Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu mel ni kasu rajab mën na ni daanaka agsi na. Kon ñu ngi leen ci siyaare bu baax, di ci waajal nag sunu weeru màgg woowu yi di safar, ndax moom itam mel na ni kon jige si na lool. Ñoo ngi siyaare bu baax nag daara ji, bàyyiwuñu kenn rek, di ko teg ci loxol sunu jëwrin Serigne Saliou Fall ak topp jëwrin Serigne Ibrahima Mbaye. Kon ñu fas yéene dellu siwaat rek ci jotaay yi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal ci gaaw bu jot, ñu koy amal ci 15 fan, nga xam ne suñu jëlalee benn ba ca topp rek daan ko amalaat, muy jotaay yi waxtaane aji màgg ji. Ñu ciy faral di ànd ak alalu borom Touba Serigne Mor Talla Thiam, waaye naka noonu suñu jëwrin jaamu borom Touba Serigne Saliou Fall, naka noonu suñu jëwrin Asnal Xadim Serigne Xadim Asnal Xadim Mafatihul Bichri ak mboolem mbokk teel bi yéen koy àndal. Kon ci jotaay yooyu rek lañu fas yéene dellusiwaat tey. Mu mel ni nag jotaayub tey bii ñi ngi koy amale fii ci kër sunu benn mbokk teel bi ci daara ji, di koo xam ni ràññeel na ko bu lool ak pëstéefam ak bëggam aji màgg ji ak njàmbaaram ci liggéey bi, muy Serigne Youssou Diagne. Moom lañ fekk si tey jii ci bërëbam këram fii ci Corniche Serigne Cheikh. Moom maanaam di fekk si goo xam sax mbégte la lool, ndax maanaam ni mu ko sàkkoo ak ni ñu ñëwee ak ni mu ñu teeroo ak ni mu ñu dalale rek, fi mu ne dafa sedd suñu xol ba nga xam ni tubaarkàlla. Kon bërëb jotaay bi tey ñu ngi koy amale fii. Ñoo ngi jéggulu, kon dañuy jox rek suñu jëwriñ Serigne Saliou mu nuyoo, bu noppee jox Serigne Mor Talla, ñu daal di fas yéenee tàbbi nag ci jotaay bi.
Bismil ilaahi xad badatu raajiya minhu taala an akunu naajiya. Bismil ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa safii musxibil xitaabi. Wa hablil ilhaama wal baraaxa wa xasili lisaan wal yaraaxa barke ko tëdd ki. Asalaamaaleykum wa rahmatul xaddim. Noo ngi nuyuwaat bu baax tey seerawaat waa daara yi ëtt waxtaane borom Tuubaa, di leen joxaat seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi nga xam ne am ngeen ko ci tëdd gi. Di sof sunu nuyoo ak sunu siyaara ci Serigne Cheikh Diop Safar ci ubbi bi ak ni matalee. Kon mu mel ne ni mu ko waxee tey jii ñoo ngi ci daara Serigne Youssou Diagne wakaana xaqan, di ko siyaare bu baax, di siyaare sëñ Moor, sëñ Xaadim, ni ko sëñ Cheikh waxe. Kon su ko defee dañuy wàcc kàddu yi rek, nga bàyyi sëñ Moor mu nuyoo, su ko defee nu daal di kii.
Baddaxtu bil karimi wal jalili, ki gindi ñëpp te kenn gindikuwul ci moom, borom Tuuba aji màgg ji. Wa ala abil muridina wa xaaidahum, xàll mi xàll yoon wi, Siidi Birahim Lamp Faal Kamaalu abal taqi seydi rijaalu. Noo ngi nuyu ak siyaaraat bu baax mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, di waa ëtt waxtaane ku baax ki, di leen joxaat seen yéeguwaay ci ku baax ki, tey santaat sëriñ bi ci dimbali gi mu ñu dimbaliwaat ba nu fekkewaat jotaayam bu tedd bi di jotaay waxtaane sëriñ bi. Xam naa nuyoo beeg siyaar bi yépp rek dañ koy dugal ci murid yi nga xam ne ñoo wàccee kàddu. Tey siyaaraat bu baax mboole murid yi ñuy dégg, waaye di siyaaraat bu baax mboole murid yi nga xam ne ñoom lañ toogal, ku ci mel ne sëriñ Yuusu bi nga xam ne moom lañ fekk si tey, ak tamit sëriñ Saliou Fall jaamu ku baax ki, ak sëriñ Cheikh Diop ñoom sëriñ Xaadim ak murid yëpp rek. Kon xam naa su ko defee rek dañuy wàccee kàddu gi, Di bàyyi si Cheikh kon mu defee ko rek ni mu daan ko defee. Fa tabaarakal xadim.
Ak sa Serigne Mor, jërëjëf Serigne Saliou, tubaarkàlla, nuyoo bi am na solo lool. Kon nag xam naa day mel na ni ñëw kon ci sunu xanaa juróom-benn jotaay laa war a wax su ma juumut de. Waaw, fas yéene dem ca kaw rek fan nekkoon. Jotaay bi moom day jotaay boo xam ne maanaam ca kaw la, amul wàcc, ndax ki ñuy waxtaane day kook mooy aji kawe ji nga xam ne ku amu kawe lum tuut tuut moo tax nga amu kawe, bu dul woon ak moom nga gën a suufe ñëpp. Ku aju ci moom itam gën a kawe ku ajuwul ci moom ba faw. Ba tax na sax boo seetee baatu aju lay jëfandikoo, ku aju ci man.
Faaqu xayruhum, man inna lasina ta'allaqu biha faaqu xayruhum
ilaa yawmil xiyaamati. Dégg nga ko, yéen ñi aju ci man yéen a gën ku dul yéen. Dégg nga, maanaam baatub aju la aju mag ji di jëfandikoo. Te aju kii aju lami aju loola daa ne ca kaw, moo tax muy aju. Dégg nga, ndax boo seetoon tey bu ab xale jëloonu dàll sànni ca kaw mbaar ma, dan naan sànni na dàll wa ca kaw mbaar ma, dàll wa aju na ca kaw mbaar ma. Kon ndeke baatub aju rek mbir nga fa moo xam ni boo ko jàngatee xam ni ndeke mbir la, waxul ni yéen ñi bokk ci man, waxul ni yéen ñi nag, waaye yéen ñi aju ci man. Waaw, kon aju mooy ki ngay aju daane ca kaw. Moo tax moom mooy aji kawe ji nga xam ni ku amu kawe ci moom nga ko awee, ci moom nga ko amee. Moo tax nag jotaay yii ñu amal di ko waxtaanee ci moom, mënuñu ko waxtaanee ku ne ci suuf, mënuñu ko waxtaanee ci suuf, ca kaw rek, ca kaw rek. Waaw,
ndax kin koy waxal ca kaw la ne.
Waaw, mi ngoog, kin koy waxal ca kaw la ne. Kon nag dañuy fas yéene nekk ca kaw rek waxtaane ko. Te it aji màgg ji noonu la de, maanaam tey fi mu ne ku la gën a am pas-pas ci moom, gën la koo teg fu kawe kawe, moo la raw ci moom, moo la jiitu ci moom. Pas-pas rek la ni jëriñoo ci moom. Kon nag dañuy fas yéene dem ci kaw. Ñoo ngi woon nag ci moomeel yi ci sunu jotaay yi weesu, jaar nañ ci fu baree bari, duñ ko mën a résumer lépp ndax dafa bari, waaye fi ñu ci daaneele bii jàll, yaakaar naa ni demoon nañ bay war agsi ci moom gi mu ñu moom ñun jaam ñi. Waaw, ñu moom gi mu ñu moom ñun mbindeef yi, day mel ni foofu nag lan toll woon. Foofu nag moom taarkal la, day mel ni bu dee ak neexit ci ñun moo gën a neex ci ñun, ndax fi mu ne moom gi mu moom yëpp baax na lool de, waaye moom gi mu ñu moom ñun dañu koo dàqal. Waaw, ñun aji màgg yi fi mu ne moom gi mu moom yëpp baax na, waaye ñun moom gi mu ñu moom dañoo dàqal. Waaw, aji màgg yi nag mooy sunu borom moo ñu moom. Foofu nag waaw.
Ma ne coow loo mos a dégg, maa leen di moom moo ko waral.
Maa leen di moom.
Nga ne ko dooñu moom, waaye yaa nuy moom ci ku baax ki la
rek, ci moom rek la amee. Kon nag noonu la demee. Kon nag damay bàyyi ngeen daal di wéyal dugg ci moom gi ñu aji màgg ji moom, ak moom gi aji màgg ji moom mboolem jullit ñi, waaye aji màgg ji moom gi moom mboolem maam képp kuy nit, waaye yëmut ci loola, moom gi moom lépp lu ñu sàkk nga xam ne dara génn ci, lépp lu ne ci biir waraa aji màgg ji la moom. Kon nag foofu leen bëgg a ñëw, Serigne Saliou, bismillah.
Kon fa tabaarakal xaddim, noo ngi sant bu baax a baax sëñ Cheikh, noo ngi sant bu baax a baax a baax ci leeral yi am na solo lool. Mu mel ne kon sëñ Mor, ñoo ngi dugg nag ci lu maam lu doy waar, loo xam ne maanaam bari nay coow, bari nay wax, ku nekk ak nañ koy waxee, ndax dugg nañ ci Sëñ Tuubaa moom gi moom xibaada yi, julli, woor, natt asaka ak makka ak xeet yi nga xam ne leeral nañ ko ci biir diggante bi. Lenn lu ci nekk itam Sëñ Tuubaa bind ci xasidaam yi ne Yàlla ma ko moomoon moo ko jëlee ca loxoom teg ca loxob Ahmadu mii mu moom ko. Kon jógee na ca loxob Yàlla ñëw ci loxol borom Tuubaa mu moom ko. Ginnaaw la itam ñi nga xam ne ak jaamu da leen a tënk muy mbindeef yi, wala boog mën nañu wax ne diggante nit ak jinne, ndax dane wamaa xalatul jinne wal insi illaa liya'budun, nit ak jinne kat dama leen fa wàcce ngir ñu jaamu ma. Wax nan jaamu yene Sëñ Tuubaa ko moom, waaye ñi nga xam ne nag ñoom la jaamu yi tënk ku leen moom, ku tedd kii ne ñoo ñi itam maa leen moom.
Maa moom mbindeef yépp, mboolem koo xam ne Yàlla sàkk na la, moo xam nit nga, moo xam jinne nga, moo xam malaayika nga, moo xam da ngaa bokk ci xawayaan yeeg mboolem lu am rek, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ma ko moom moon teg na ci loxo bi Ahmadu, moom la ko. Loolu nag moom mooy buntu tay bi, muy moom gi nu Sëñ Tuubaa moom ak moom gi moom mbindeef yi. Léegi nag loolu nag moo ko bind moom, ba tax ngay dégg ku mel ne sëñ Mor Talla Thiam wala sëñ Cheikh Diop, nga dégg ñuy wax naan daam rabbal waraa, daam mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi.
Bàkku daara ji.
Waaw, muy bàkkuk daara ji.
Moom lañ fas yéene waxtaane.
Bàkkuk daara ji ëtt waxtaane borom Tuubaa.
Muy daam rabbal wara.
Muy daam rabbal waraa. Te rabbal waraa daa am ku ko xamee woon, muy Yàlla. Yàlla rab mooy rabbul alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cant ñeel na Yàlla mi borom mbindeef yi, bi morom addina yi. Addina yëpp nag Sëñ Tuubaa bind na ne maa ko moom. Ña ci biir addina itam muy mbindeef yi nee na maa ko moom. Moo tax mu bind wax ne bind na ko bari nag, waaye bayit wi daa am yu ci xew, waaye sëñ bi mooy kok kenn xamut lu mu doon. Sëñ Mor, Sëñ Tuubaa moom mbindeef yi, waaye nag moom yi moom mbindeef yi day façon moomeel yu bari. Daa waaw, daa am xeeti moomeel yum moom mbindeef yi. Wax na ne moom naa leen ci jënd, ndax maa amul njëg, Yàlla jaay, Yàlla jaay ma leen, moom leen. Waaye nee na moom naa leen ci may, Yàlla kat moo leen moom, Yàllaa ma xool ba mu neex mu ne Ahmadu may naa leen mbindeef yi. Daan ne moom naa leen ci hëddiya, Yàlla maa ko soob mu ne ma jox naa leen mbindeef yi hëddiya. Waaye nag maa leen moom moomuk aji bind, moom naa leen kem ku leen sàkk. Muy xeeti moomeel yëpp suñ daa dana koo moom. Waaye nag moomeel bu njëkk mooy simaamul waraa xasri yi, ci lañu njëkk a dugg suñ Mor. Xasri yi, simaamu alwaraa xasri yi. Xasri yi googu am na ci ñuy wax ne day firi jamono. Ñu ne loolu ba mu ko waxee ñim jamonoonteel la wax ne ruu yooyu moo leen moom. Waaw, ruu ñim jamonoonteel rek la moom. Waaye ñi ko jiitu moomu leen, ak ñi war a ñëwaat nee nañ moomu leen. Waaye déglu Sëñ Tuubaa, ladallaahi maa ngi ko moomee ca Yàlla fii yeddi yi. Kon ruu nee na ruu yi mi ngi sama loxo. Daan ne wamaa rumtuhu min malikin, daan ne sakkuwuma ko itam ca Yàlla. Moom gum ci moom, moom sakkuunoo moom Yàlla moom. Xam nga day ñaan Sëñ Tuubaa moom, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa moonu sakkuwuta moom. Borom Tuubaa moom yi daa toog ba Yàlla yu mbindee fi bëgg Sëñ Tuubaa moom nu. Yàlla ci jëmmam moo bëgg Sëñ Tuubaa moom nu.
Yàlla mi nu moomoon.
Yàlla mi nu moomoon.
Moo bëgg Sëñ Tuubaa moom nu.
Kay moom nag moo nu bëgguta moom.
Moo ñu bëgguta moomati.
Jox Sëñ Tuubaa ne léegi moo
Mu moom ñu ndeysaan.
Kon ladallaahi fii yeddi wa maa rumtuhu min malikin qaada bil an yi. Sëñ Mor.
Muy ni ma déggee kàddu gi, muy ku baax ki ñu bari ñi ngi wax ci bayit woowu ni ñu koy firee, muy ba ko sëriñ bi di wax ñi mu jamonool ñooñu lay waxal ne moo leen moom, muy nosuk ñi mu jamonool, waaye nosuk ñi jiitu ak ñi war a ñëw Moomu leen.
moomu leen moomu leen. Loolu la gaa yi wax.
Ku baax ki noonu la ko waxee. Su neexee tamit mën nañ ko firi ci bayit woowu noonu.
Waaw.
Bu leen neexee mën nañu jël bayit wi muy seenu bayit ñu bayitoo ko ñoom.
Waaw, bàyyi leen ko.
Waaye ku baax ki li naan li ne lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw.
Moom gim nu moom da koo waxee nu ne ba noppi jëf ko.
Waaw.
Ku baax ki daa wax ne wahaballaahu.
Wahaba.
Wahaba.
Waaw.
Yaa ngi woon ci may gi.
Waaw.
Wahaballaahu tabaaraka wa taala kawnu jamiixal xaalamiina.
Loolu kenn gisul moom.
Kawnu jamiixal xaalamiina. Xam nga da ngaa waxoon ne alhamdulillahi Rabbil xaalamiina.
rabbil alamin. Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi.
mooy borom Ok.
Waaye mooy borom addina yi tam.
Addina yi. Sëriñ bi ne Yàlla mi moomoom adduna yi may na ma.
Waaw.
Wahaballahu tabaraka wa taala.
Jox na ma.
Jox na ma rek kawnu jamial xaalamiina. Waaw, nekkuk waa adduna gépp.
Loolu de moom amut ñu jiitu.
Waaw.
Ña ca topp ak ña ca toppaat.
Ok.
Maanaam li Aalam googu da nga ko dugal ci rabbil alamin.
Rabbil alamin gi ngi indi.
Mboolem foo xam ne Yàlla moom moomu mbindeef ci biir rabbil alamin.
Ci biir rabbil alamin.
Nee na foofee la jëlewaatee mbindeef yi. May ma ko ci jawnu kawnu.
Waaw.
Jamiil alamin.
Jamiil alamina.
Loolu leer na.
Xam nga comme Sëñ Saalihu loolu leer na naññi. Waaye comme yow ni nga askanalee sa bopp muy jaamu ku baax ki, nga xam ne yow da nga mujj ne yaay jaamu aji màgg ji, ñun ñëpp di ay jaamam tamit. Comme loolu boo ko déggee diw ne man maay jaamu borom Tuuba, sëriñ bi nee na ñun ñëpp ay jaamam lan.
Ndeke ku bëgg ab jaamam nga.
Ab jaamam nga.
Ku bañ
ab jaamam nga. Xabiidan lahu.
Waaw, loolu leer na.
Ñu nekk ay jaam ci man.
Ci man.
Waaye nag mamlukiina ma moom leen.
Moom leen. Danoo doon ay jaam ba noppi.
Waaw kay.
Ginnaaw bu ñu doonee jaam itam moom moom leen.
Ma moom leen.
Ndax nit dana am jaam. Waaye du leen moom. Ndax ba tey xam nga da ngay dégg ñaan jaami diw waaye tiw da leen a goreel.
Da leen goreel.
Ba tey Yàlla jëm moom moo leen moom, waaye nag jàpp jaam amoon na. Mu ne danoo doon samay jaam ba noppi. Waaye nag moom moom leen.
Ma moom leen.
Kem leen Yàlla moom
Kem ni leen Yàlla moo leen. Daan nag loolu nag bi ko Yàlla defee ba noppi da koo signé.
Yàlla.
Wallahu ala ma naqulu wakil.
Loolu de mooy xanaa yéen mbindeef yi seen néew ci.
Ok.
Yàlla mi borom mbindeef yi seen wax ji.
Yàlla ci boppam mi nekkoon boroom mbindeef yi, bi mayee mbindeef yi Sëriñ Tuubaa ba sëriñ bi moom leen, nga xam ne Yàlla moomatul mbindeef yi, ku baax ki mooy boroom mbindeef yi. Waaw, bi mu ko defee ba noppi dana ko nag mayuma la ko mayuk dama bég ci yow rek ci jamono ji, may la ko sama xol a sedd ci yow. Déedéet, dama bëgg nga moom leen moom goo xamante ni moom guy sax la.
Maanaam tëdduwuma.
Waaw.
Lay def.
Waaw. Waaw, moom goo xamante ni moom guy sax lay doon. Waaw. Daane nag léegi li gën a gaaw xaaral ma signé ko man Yàlla.
Ñoo xam ne pour gisatee tampon bi xam ne
Tamponné bi yëg leen ne man ci boppam man maa jël mbindeef yi may leen Sëriñ Tuubaa.
Ndax it sëñ Mor, Yàlla itam sañ na ko, waaye foofu buntu dana ubbeeku. Muy kenn koo xam ne aw yonente nga wala nga am cërub Yàlla, ku wax wax ju ni mel baa nga ñeme wax ne am naa sax ab jaam sax boo xam ne moo ko bopp amut. La ngay wax kay mooy man mii jaamam Yàlla laa, boo xam ne Yàlla moo ma yebal ci seen biir ñu ànd jaamu Yàlla, ma digal leen li leen Yàlla digal, di leen tere li leen Yàlla tere. Ku ci jëfee baax na, ku ci jëfe itam man wàcc naa. Mboolem ñi fa ñëw ñëpp nii lañ nekke woon. Waaye Ahmadu nag moo ñëw ne man nekkuma ci yooyu, dama leen a moom, di leen digal lu ma soob ngeen koy jëfe ci nam ma soobe.
Loolu Sëñ Saliou man dañ ci leeralaale. Yaa ngi dégg kii moome xanaa wurta yam ak ñi muy moom.
Déedéet, benn sang boo xam ne nduur naa ko jàmm amul.
Kon ñi nga xamante ni dañuy jël sëriñ bi di ko jàppee moom mbindeef Comme nit.
comme nit.
Xanaa nit day maanaam du wax ne man maa moomaat mbindeef yi ñoom ñu samay jaam. Kon kii moomee génn na cadre ku ñuy moom.
Bu wér, maanaam mbindeef daa mënta moom moroomu mbindeefam.
Ok.
Ndax li tax mooy soo moomee mbindeef yi yaay yoraale seeni njariñ, te mbindeef daa amut kàttanu mën a yor njariñul kenn.
Njariñ dañ ne ci Yàlla rek la ne.
Njariñ ci loxo Yàlla la mën a ne.
Mooy aji sàkk ji.
Waaw, ndax moo xam ne mbindeef yi te mën leen a jëriñ te loxoom jote fa mi leen njëriñee. Soo doonee mbindeef nag da ngay faatu. Soo faatoo ñi sa ginnaaw kon noo leen di def, ñi sa kanam noo leen di def, Mënoo mu mbindeef yi.
Noo leen def. Maam kooku dane maanaam kuy moome tamit, kuy moome doonoo kuy faatu.
Li fekk yaa ngi moome rek.
Ok.
Da ngay sax.
Da ngay sax Di ànd ak li ngay moom.
di ànd ak li ngay moom.
Moo tax sëriñ bi jëfandikoo ay xeeti terme yoo xamante ne da lay xamal ne moom doonul kuy faatu.
Waaw, ndax moo war a moom mbindeef yi.
Moo war a moom mbindeef yi.
Ki war a moom mbindeef yi warut a faatu.
Warut a faatu. Waaw, moo tax sëriñ bi wax na ne moom doonul kuy faatu. Daane nag ki ko may mbindeef yi, maam ci faatu googu noonu nga xam ne doonul kuy faatu, daane ki ko may mbindeef yi moo wàcc di xamal mbindeef yi ne leen Sëriñ Tuubaa mii leen moom doonul kuy faatu.
Maanaam Yàlla mi jël mbindeef yi may ko borom Tuubaa, moo mujj wàcce ne kii nga xam ne nag jël naa ba may leen mu moom leen, moom du fi jóg, day sax di ànd ak yéen faaw.
Du ko fiy jógee. Te waxi Sëriñ Tuubaa la nag, yuxallimul xayyul lasi laysa yamuut. Waaw, yuxallimu dana xamale.
Dana xamle.
Waaw, dana xamale. Ñu ne ko kan mooy xamle? Mu ne alxayyul lasi, aji dund ji nga xamante ni laysa yamuut, doonul kuy faatu.
Yàlla moom.
Yàlla la. Yàlla nag ku muy xamal ko ne da nga xam.
Da nga xam. Waxut day jàngale de.
Waxut day jàngale, dana xamale.
Day xamle.
Day xamle ne maa min te tamit maanaam ñan la koy xamal.
Waaw, ndax moom daa bokk ci ñi muy xamal.
Waaw.
Wala déet.
Mu ne alxalxa, mbindeef yi ñi mu bind.
Kon moom seppi na boppam ci mbindeef yi.
Ok, alxalxa. Day xamal mbindeef yi ne leen an nii Naka man borom Tuuba lastu amut du ma koy faatu.
Nag Yàlla nag mën a moom mbindeef yi.
Léegi xam naa maa ngi tuub sax ci diggante boobu xaw a kii. Dafa mel ni ci fi ngeen jot a toll nii maa ngi tuub sax ci dog gi baax na lool, waaye bala ngay dugg si ci foofu xam tegal foofu sa baaraam. Sëñ Sew ni nga ko leerale ci moom gi moom mbindeef yi, kon leer na naññ ni aji màgge ji maanaam Yàlla mi nga xam ne moo bind ay jaamam, moo jël jaam ñi may ko ku baax ki, faye ko ku baax ki. Ba tey dama bëgg ñu gën a yaatal foofu bala ngeen a jàll, ndax ba tey ji xam nga ñun murit ak fi ñu nekk ci ku baax ki, ku baax ki moom ñu moom loolu gërawul ci ñun. Ñun moom tey suñ bee ñu moom yaakaar naa ne yaa ni nga ko waxee léegi yaa ñuy moom fii rek la am. Ku nekk yàgg ngaa dégg Bàmba yaa ñuy moom, suñuy dund ak suñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Ah, loolu moom wér na. Waaw, waaye bëgg naa ñu gën cee yaatal. Mooy ci moomin wi. Moomin wi lan moo tax maanaam ku baax ki maanaam war ñoo mën a moom? Loolu daa garaaw de, maanaam jaam ñii. Waaw, maanaam dafa garaaw loolu, lu tax mu war ñoo moom? Maanaam bëgg naa nga ñëw ci Yàlla ak li mu sant, li tax mu bind jaam ñi, lan moo tax mu bind leen? Dégg nga la mu wax ni moo tax ma bind leen ci nit ak jinne ak malayka, ak lan la leen gàll ba mu leen bindee ba noppi, muy ñaareel bi. Lam leen gàll ndax def nan ko, ak kan la leen booleel muy seen gàllankoor ba duñ ko man, ak ku baax kii, maanaam yooyu yëpp amee jamono boobu lan la Yàlla naroon ci jaam ñi. Danaa ko def laaj par laaj, laaj bu ne dinaa ko dugal. Léegi njëkk la ñëw ci maanaam lan moo tax mu moom ñu. Xam nga sëñ bi jékki-jékki ne Yàlla may na ma jaam ñi ci nii rek. Waaw, bind na ko, waaye nu leeral, nu gën a leeral bu baax a baax. Waaw, fu mu tegu ci ban sabab?
Suñ la waxee sabab bi.
Waaw.
Da nga naan nag Yàlla na.
Waaw kay, léegi njëkk la ñëw ci lan moo tax Yàlla sàkk jaam ñi.
Sëñ Cheikh, da nga maanaam da nga ñëwaat foo xam ne daa am solo, ndax ñëpp wérante wul ne Sëñ Tuubaa moom, ndax moo ko bind. Kon murit boo xam ne am murit nga rek doonut maanaam gëm Sëñ Tuubaa doo ko werante yow. Waaye fi coole nekk nag mooy num lu tax moom, ndax it wax ci daara yi mbindee feeg nen toll kenn ñemewu leen a masa moom. Ñu xëy xëy suba am ku ne Yàlla may na ma ko noonu rek, loolu it daa jar leeral ba ku dégg xam ne ah lii mu def kat jar na Yàlla may ko mbindee fi, ba sax képp ku ko bañoon ah nangu naa man mi Sëñ Tuubaa moom. Yàlla daa sàkk mbindee fi, ba mu leen sàkkee wàcce leen ci daaru duniya, waaye njëkk wàcce itam daa am yu xewoon la ko dalee ca saytaane ba mu génnee aadama ca foofaak la saytaane wax Yàlla ak ndax ba mu ne ko sujjootal aadama mu bañ, Yàlla da ko dàq ci nguur gi moom saytaane. Loolu yaakaar am na bis doon nañ ko waxtaane. Ba mu ko dàqee itam saytaane ne ko yaa wax ne képp ku la liggéeyal nga fay ko, fay ma li ma fi am nag. Nga xam ne doole jooju ko Yàlla jox fay ko fay lor, Iblis am kàttanu mën a lore ca kàttanu Yàlla. Mu ne ko nag sa jaam ñii nga xam ne xam naa ne kee di aadama tax nga alag ma, da nga koo nar a yónni, ña ko nar a topp nag man Iblis mi danaa gàllankooru ca yoon wa ba tax duñ ko topp. So yoon wii di siraatal mustaqim danaa ca gale ñu sa jaam ñëpp duñ agsi. Ca la ko Yàlla naan ko inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan, ba mu des waa kër Ahmadul Xadim ñoom day doo mën ci ñoom dara. Inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan, borom Tuubaa lay firi. Ba mu des sama jaam ña nga xam ne ñoom day dañoo dëggal, ñoom mooy waa kër borom Tuubaa, ñoom moom doo mën ci ñoom dara, ndax najjayta man bi yataxallaqu maha mina sayatini fa sukkri yasmaha moo tax. Léegi loolu nag bi mu amee Yàlla wàcc mbindeef ne wa maa xalaqtul jinn wal insa illaa liya'budun, damaa wàcc nit ak jinne li dut ñu jaamu ma. Léegi nag nit ñi ak jinne ñi wàcc daru duniyaa, waaye jaamu gën Yàlla gàlloon kenn mënu ko. Kenn ku nekk nag yaa ngi jéem ba noppi mu boole leen ak noon bopp bi seytaane di dox seen diggante ak loola. Yàlla xam ne jaam ñii lii mu leen diggal mënuñu ko, mu sàkk ñaari kër, sàkk sawar àjjana, mu war ca génn kër ga moom Yàlla ci diggante nit ñi ak jinne yi. La Yàlla daa giñ la am la an na jahannama minal jinnati wan naasi ajmahin.
Bala ngay ñëw foofu, xam nga dama bëgg maanaam léegi da ngaa wax ni nit ak jinne ak malaayika li tax Yàlla sàkk leen, loolu wax Yàlla moom mooy ñu jaamu ko, mu wàcc ñu dër duniyaa.
Waaw.
Kon léegi ñun xam nan kon li tax Yàlla sàkk ñu mooy dafay nañu fee indi rek ngir ñu jaamu ko. Ñun loolu mooy waa jaamu Yàlla rek moom moo ñu war, dégg nga.
Mu jaarale ko fu leer naññ ci ñun ci sunu yonent, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon lan moo tax day mel ni jaam ñi kon day mel ni day jaamu Yàlla fi mu ne mel na ni am na fu mu toll, mel na ni daal ni ñu ko war a fonke, ni ñu ko war a defee, mel na ni des na. Te loolu bu ñu digloo suñu jotaay ca ginnaaw ak fi diine tolloon ak fi ko ku baax ki jëlee ak fi mu ko indi, fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi. Waaye jaam ñi li tax mënuñoo jaamu Yàlla kon day mel ni mooy ki leen Yàlla booleel noon boobu nga wax muy Iblis. Léegi nag day mel ni kon loolu day mel ni ndegam dañu fee indi sunu noon nag gàllankoor ñu, adduna gàllankoor ñu, bakkan ak bànneex gàllankoor ñu. Kon mel na ni ci jamono boobu kon mel na ni jaamu Yàlla amatut. Léegi lu fa sës mooy li nga doon wax noonu wéyalal li nga lu fa sës léegi kon bu loolu amee ba noppi
Mooy jaamu Yàlla amut, yooyu yëpp amul, ndax Sëñ Musaa Ka bind na ko, lislaam dañooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay, mooy li Sëñ Seex wax. Kon booba la Yàlla bëggoon jaam ñi taxoon mu wàcc yonent yi mu wàcce mujjal ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lam jotoon def rek as néew seytaane yàqaat ko ba lislaam delluwaat en zéro, ba jaral ko ci dëkki wàcc moom ca matam nga ngir fas yéene régler problème boobu.
Waaw, loolu moo tax loolu moo tax Sëñ Mor foofu ku baax ki di waxee ni damaa xool adduna bi loolu amee ba noppi day mel ni kon maanaam damay bëgg ñiy diglu bàyyi xel bu baax ban xam ne bu nee aji màgg jee moom jaam ñi ñoo xam ne lii kun ko wax rek yow fa sens rek dangaa war a nangu te dangaa war a bëgg sax ku baax ci moom la nag. Ndax xam nga lu tax Sëñ Mor loolu xam naa dama la ciy ñëwal, mooy li ma wax léegi, Yàlla bind nañ ñu ngir ñu jaamu ko, wàcc nañu adduna ngir ñu bëgg ñu war koo jaam, waaye dañoo néew kàttan ñun.
Waaw, kàttan
Waaw, néew nañ kàttan ci jaamu ko, ndax xaq Yàlla kenn mënu koo jot, ndax ndegem dañ ne doom mënta jot xaqi waajuram, soxna mënta jot xaqi boroom këram, naka la ab jaam da jote xaq Yàlla? Dégg nga loolu lott nañ ci. Waaye yëmut ci loolu, boole ñoog sunu bakkan yii, adduna, bànneex ak noon bu mag bi di Iblis, ñu fas yéene ñoo gàllankoor, naka lañ koy jaamoo kon, naka lañ koy mane? Loolu ba loolu amee nag lu fa sës mooy li nga wax léegi, mooy kon léegi ku faatu nag moom fi mu ne ndegam la fi Yàlla indee woon defoo ko, tàbbi safaan ba képp fi sës nag.
Xam nga waaw
Waaw, aji màgg ji ca mbaax ga ak mat ga ak yéeme ga ak yërmande ji ci jaam ñi. Waaw, mu wax ni damaa xool adduna lépp di mbuubitum sawara. Sëñ bi nee na damaa xool adduna lépp di mbuubitum sawara.
mooy kenn baaxut
Waaw, maanaam mu wër ma ne jaam ñëpp suñu faatoo safaan ba leen jëm, safaan ba leen jëm. Ne loolu yi moo tax ma ñaan seen boroom ne kon ndax sañ na maa dem xettali ji jaam ñi.
ca waatam nga.
Waaw waaw waaw, ndax sañ na maa dem xettali ji leen. Waaw, ca waatam ga.
Yàlla moo waat ne moom waat naa ci sama màgg gi man Yàlla ne sawara wii danaa ko duy ba mu fees dell ci diggante nit ñi ak jinne yi. Lu Yàlla waat ngiñu Yàlla moom daa sax.
Day sax.
Léegi ngiñu Yàlla googa lan moo tax Yàlla wàcc ko, kan moo tax loola ba tax jaam ñi tey mucc ci muccin wii Sëñ Tuubaa muccal leen.
Bàyyi ko kan moo
Léegi loola mooy question bi day mel ne Sëñ Seex loola question bi waa kay waaw.
waaw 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 Sëñ Mor tàbbisil foofu ab diggante ñu soog a wéyal.
Ndeysaan. Maanaam comme ni nga ko waxee moom Sëñ Saaliw, maanaam ku baax ki xetti li mbindeef yi ak tamit xam ne jaamu gi Yàlla wàcce xool na mbindeef yi kenn mënu ko ci. Waaw, maanaam te tamit moom day taxawee beneen taxawaay, moom taxawul sax ngir xettali mbindeef yi kese, waaye daa taxaw ngir layal Yàlla,
Waaw, man lag la Yàlla
Layal Yàlla loolu kéemtaan la.
maam layal Yàlla. Waaw, ndax fi ne nii bu wàccut àdduna soo lëgee mën nañoo yey Yàlla, ndax bu waxee ne li tax ma digle ba noppi te kenn mënu ko ci, mu ne ñu ne ko li nga digle la kenn mënu, waaye Ahmadu mooy solution.
loolu mooy def solution mbir mi.
Ce
Ok, ndax bu loolu amee buñ tontoo daan ne kenn ko mënut, mu ne aha kay kenn mën na ko, am na ku ko man, ku ko man mu ni mooy Ahmadu.
Am na ko man, ñu ne ko man muy Ahmadul Xadim, ko man ñu xool wet yëpp mu man.
Waaw, kookoo ko man. Mu xool wet yépp
Loolu da xanaa moo tax muy wax naan barra anil xudduusu min siwaahu.
te
Waaw, maam set naa ci lu dul Yàlla, lu dul Yàlla rek set naa ci wécc.
set naa ci lu dul Yàlla.
Waaw waaw,
Ok, waaw, mooy li ku baax ki waxaat tamit daan ne ëllëg man képp maa mën a yëkkati sama loxo.
jàngo
Waaw, ëllëg yemal xeex man képp maa mën a yëkkati sama loxo. Waaw, daan ne Yàlla musumaa def waaw loo tere.
looy tere
Waaw, ku dul man nag mënu ko.
Da caa teg daal ni ab yonent sax du ko mën.
Ab yónnente sax walaw kaana nabiyan, donte ab yónnente la sax mënu ko.
Su boobaa
Du ko wax.
Waaw.
Kon day mel ne mooy li Sëñ Seex wax.
loolu waaw, loolu xissa da caa maanaam dafa waxoon sëñ ma jëmm ni ko yéen ñi ma yaakaar seen yaakaar du tas,
Si mu jëm si la.
ndax bu ëllëgee man rek maa sañ jug ci pincum Yàlla ma ne ko loo mas a digle jëf naa ko, musuma def looy tere. Daa ne ko boobaa ab yonent sax du ko man.
Waaw, yonent yi nag lu mënut moom dañu
Ñëpp set ci ñëpp, nga xam ne kon léegi ñëpp set nañ ci, ndax ab yonent moom bu ñu jëlee exemple keneen taxul ñuy wax.
Ñëpp set na, keneen taxut.
te yonent yi gën a set ñëpp.
Waaw
Waaw.
Kon suñu Seex, fi jamono tolloon mooy li doon ñu xaar mooy sawara.
léegi waaw.
Mu Yàlla yëkkati woon na yatam wa ba fa seenu koo dóor, ku baax ki ñëw doon avocat jàkkaarloog Yàlla nan ko wa najjihim wa xaafihim waltuf bihim, ay
Cey
Daa bind.
waay musal leen, ay waay jàmmal leen.
Ay waay
Mu ne ko seen bàkkaar yi, mu ne wala tuwaaqisum bi kasri sanbihim, bu leen topp ci seen bàkkaar yu mag yi.
cey oh oh ca man la ba shifa.
Waaw, fa innahum way nax saw ko yaa ahad li xaflatin, sun lay mooy yow Yàlla seenu sàggan la rek.
waaw, nee naa rek ndax yaa leen bind
Fa innahum way nax saw ko yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad, musuñu laa bokkaale.
Seet te te te
Ku baax ki ñëw taxaw, intervention bu sëriñ bi ñaanal nu ko suñu digganteeg Yàlla, nga xamante ni moom bu du toon ak moom yatu Yàlla wa tegu sunu kaw.
tegu suñ kaw.
Cey lu wér wallahi. Kon mooy fi ma toll woon.
Daal nag yet wii nga yëkkati, wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaayika, te si yet wii nga yëkkati fas yéene leen koo dóor, soo leen ko dóoree ñoom ñëpp ñu alko di xajut ci ñoom.
Waaw, xëy ci ñoom.
Seet
Yatu Yàlla wa xajut ci kenn.
Ah, Yàlla
mukk.
Yàlla nag bu doon nita faaw moom kersa nag, ndax ki taxaw loolu di la mocc ba nga giif.
faaw moom
Waaw, ci giif googu nag
Ci waa lu tax loolu mu man ko, mu sañ ko ci Yàlla, sañ ko ci Yàlla ku baax ki, ndax Yàlla ak ni mu màggee ni mu toll, ku sañ a taxaw di def noonu, maanaam li ñu wax avocat ci kanamu Yàlla.
ok, loolu nag ak ni mu màggee avocat ci kanamu Yàlla. Loolu am na mbirum baatin, waaye tamit bu dee ci saaxir rek ngeen ko mën a leer de, ndax ñiy dégg dafa bari. Mooy ki nga xamante ni nee na moom moo wax ne, moom moo la wax ne yaay sama xarit, yaay sama soppe, loo bëgg lay def. Kooku de xanaa boo taxawee ci kanam wax ko sa bëgg-bëgg war na la koo nangul.
Maa la ko wax bi am na nii xillun
Ci oh
Farraxanil akramu
tafrihan yaddu
seet te
tafrihan yaddum bi anna ni xillun wa xibbun
bi am na nii.
bun wax xaddim.
wa xaddim.
Waaw, kooku sañ na ko.
Laa ilaha illallah laay
Kooku de xanaa sañ loolu kon.
Te it mooy jaarullaahi.
sikkiwut.
Waa kay, te moo dëkkaaleeg moom tamit.
Yow yaay jaarullaahi nag
Yow yaa jaarullahi, te yow tamit yaa ma waxoon ne ma
Seet alimatil abraar wal fujjaar bi annani lisil
bi am na nii
lisil
baraaya jaar
baraaya jaaru.
baraaya jaar jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin.
rabbiyal muin. Waaw wa sansantu lahin.
Waaw, malaktu nafsiya wa sax saxtu lahin.
Oh,
Waaw kay, te tamit Ahmadu yaa ma waxoon ne ma, moom moo ko waxoon de,
Oh kookaay Ahmadu de.
waaw, moom Yàlla.
nee na ko waaw, bi loolu amee Yàlla incité, bi loolu amee Yàlla bi mu incité ci ñaan googu sëriñ bi ñaan ko ngir mu musal ko, ngir mu musal mbindeef yi, mu nar a joxe ngànt, mu ne ko yaa ma waxoon ne ma lu ma bëgg te ngay def, yaa ma ko waxoon de,
Waaw,
Ci
yaa ma waxoon ne ma akram te nii ikraama man maasa faxal, waaye nag wa kullu ma aradtuhu min kan faxal.
waaw, loo namm rek.
Yaa ma waxoon tamit li ma lay ñaan may nga ma ko bu yàgg, waaye ni nga ma koy ñaanee moo neex. Maddaliyal xusna wa maddali sayat man li yaqulu haaka qablu maddiyat.
oh
Waaw, mu ne ko loolu nag, mu ne ko kon ajib duhaa yi rek, defar rek, nangu ko rek.
Waaw waaw, dafa nangul ñaan gi rek. Waaye si moom foofu ma dugg si
Ok.
waaw.
bi loolu amee, Yàlla na ne ko nangu naa, man nangu naa ñaan gi, waaye nag daa am ay sart.
Nangu naa ñaan gi ay sart.
Sëñ bi ne ko yan sart la? Mu ne ko ñoom jaam ñii jaamu yi ma waroon a jaamu, te man Yàlla maa war a jaamu man, ndax man maay rabbul xissati.
Ok, man di
Léegi jaamu yooyu gannaaw ñoom mënuñu ko ba ma nar leen duma, nga taxaw ne bu mu leen duma, waaye léegi yow def ko.
def ko.
Jaamu yi su fekkee man nga ko def ba mat, jox ma sama xàq ni nga ko defee, dootu mu leen dóor. Yàlla ne ko lool rek la. Mu ne ko lool daal soo ko defee na nga yëg ne su boobaa ma bàyyi la nga di dal. Sëñ daan ne ko d'accord.
D'accord.
Léegi na ma dalul islaamu,
Moo tax mu ne maa man maa di na nu mu ko waaw nu mu ko wax
Lislaamu sëf leen ma jóor, jóor leen ma,
sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaam.
jóor leen ma danaa ko jaamu.
danaa ko jàmm.
Loolu indi loolu. Léegi loolu nag xam nga nag loolu nag ba mu xewee nag contrat bi nag loolu nag moo indi Sëñ Tuubaa jamono ci saaxir.
Ni jamono.
Oh
Muy léegi Yàlla xàcc na, wax nga ko, bëgg a dóor Sëñ Tuubaa layal nu.
Xàcc na, wax xàcc na yatam layal ma.
Mu ne ko ci kaw yi sart yi mooy liñ ma waroon a def nga def ko. Sëñ bi ne ko man mën naa ko, kon nag yow bàyyi leen te mu def ko.
Bàyyi.
Mu ne ko kon léegi damay boole mboolem nattub gaañu jiitu woon ak mboolem fitna yi gaa yi jiitu woon tegandoo la ko, jël waa giiru ban Israël may leen kàttan, jox leen nañ ko mën a jëfandikoo ci yow, tegaloo ko ci yow.
Teg la ko ci yow.
Ngay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te doo ci bàyyi Sadda, doo ci bàyyi nangam, lépp ci sama jëmm lay jëm.
Ba noppi jàppal la ci temps.
Ba noppi nag wutal la ci waxtu.
Waxtu.
Woo xam ne moom du ëpp du yées.
Du ëpp du yées.
Yóbbu la ci génn la say noon.
Génn la.
Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi.
Ok.
Nga xam ne lu dul alxuraan ak yonent bi doo ci dox. Nga tàggoog say mbokk, tàggoog say jàmbur, génn sam réew, jaamoo foo xam ne kenn mësu faa jaamoo, ci barab yu xat yoo xam ne soo ko defee daal te waxoo lépp set, amul loo xam ne def nga ci dara te dara dugg ci, ma jéggal leen.
Te natt yi bu mu diis a diis a diis a diis ba nga mos a wax
Um rek bokku ci.
Ox bokku ci.
Bokku ci yëf yi.
Boo nee ox rek.
Ak ox ni mu yombee.
Ak ox boo ko waxee rek ma yàq liggéey bi.
Moo tax
Mayuma la tamit nga wokkatu.
Bu wokkatu.
Mayuma la tamit nga gestu.
Amul gestu, jaayante bi gestu bokku ci.
Ok.
Lekk lu neex bokku ci.
Te boole koog nag di ko teg luy waral wokkatu. Ndax ku nekk gis na fel yi nan kaan same. Ku nekk dégg na xeeti melentaan yu toll ni ay cuuju ginaar yoo xam ne te Gabon la woon.
Gabon woon.
Loolu yëpp day xanaa xam na ne waral na wokkatu te dafa bokk ci li nga xam ne sëñu ko.
Sëñu ko.
Gestu bokku ca.
Bokku ci te loolu waxoon na ko Bokku ca.
Jow ay loxo bokku ca.
Te wax na ko Sëñ Abdoulaye Mbàkke borom dër bi. Ndax daan tëjoog moom bis nee daa tëjoog moom ci ak kees. Nee na moo gis ku baax ki copp ndaay di bind, nee na mu toog rek. Nee na fel yeeg godd yi di sam ku baax ki. Nee na moo gis yaram yëpp fel yeeg godd yi na ci. Waaye yënguwut. Nee na man Abdoulaye Mbàkke nee na li may toog ni lépp maa ngi wokkatu. Nee na ma mu yéem ma nag, ma ne ko waa Mbàkke, xanaa man lii ni ma ko yéegee da nga ko du yéege. Mu ne ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko danoo jaayante bañ a wokkatu. Waaw. Ne ko ni nga ko yëg ni nga ko yëgee, waaye danoo amut maanaam jaayante bañ a yokk, ndax suñu yokkatoo yi ba bànneexu xesen. Te Ahmadu mii daa wërta yëg lu dul Yàlla.
Wërta yëg lu dul Yàlla.
Lu dul Yàlla waru ko yëg, moo tax du ma xasan, du ma wokkatu. Waaye ni ngeen ko yëgee noonu noonu laa ko yëgee.
Ni ngeen ko yëgee tamit noonu laa ko yëgee. Maanaam aaye nan ko wokkatu, waaye teewu tamit teg nan ko Lu jar wokkatu.
lu jar wokkatu.
Aaye nan ko ox, waaye teg nan ko tamit lu jar ox. Tere nan ko gestu, waaye def nan ko tamit lu jar gestu.
Te yëmu ca nee na seen borom dafa sàkk malayka moo xam ne samak ox moom lay diglu.
Seen sotu Jaxate la ko.
Sëñ Amsatu Jaxate.
Waaw.
Ñëwal ci xisal.
Dana ko dey bi loolu amee, Yàlla daa yebal malaayika moo xam ne, waaw, yitteem jëpp moo di diglu fu ma nee ox.
La ilaha illa.
Waaye ne ko Xamsatu dem naa ba dikk.
Oh.
Bindu dara.
Cey, du bind.
Ndax fàttali ko wut fu ma nee ox.
La ilaha illa.
Bindu dara.
Cey.
Ak malaaka yi ne mu ne dégg.
Ak malaaka ni mu mënee diglu.
Kon fi mu ne yii yëpp sabab yi yëpp rek ngir lan? Jaam
ñu mucc. Da ko bind de. Bi mu ñëwee nag xam nga bam bañ sañee yëf yëpp, bur Yàlla daal di sañ a joxe yeneen ba ñu sañ a gaa yi daal di jiital Bamba. Yëf yi jeex na. Sëñ Musaa Ka wax loolu. Bi mu ñëwee nag xam nga lu njëkk bi na moom. Ay waay, law laa nafxul waraa. Kon ñëw na. Léegi lu ko fi indi, daa sëñ bi daa ñëw ngir di jaamu Yàlla ni ñu war a jaamu Yàlla, wala dafay ñëw ngir bëgg ab cirub Yàlla boo xam ne gaa yi nañ ko daan wute noonu la koy wute, wala lu fi lu indi ba doon tax àddina. Mu ne maa leen wax li ma fi indi man mi nga xam ne maa fi ñëw. Daan ne law laa nafxul waraa. Sëñ Moor waat naa ne budul ko nag nafxul waraa la wax.
Njëriñ mbindeef.
Njëriñ mbindeef mooy xett li mbindeef yi.
Xett li mbindeef yi.
Maa bittu fi dunya laylatul waahid, du ma fanaan benn guddi, benn guddi rek ngeen dama ko am ci àddina.
Du ma am.
Ndax àddina bi taxumaa jóg, ndax man taxut Yàlla sàkk ko, ndax bokkul ci mbindeef yi moo tax.
Bokkul ci mbindeef yi.
Ñu naa kon day mooy nag ak lawlaa nafal quraanu.
Ok, bu doon nag jëriñ alxuraan.
Buruñ ko nag jëriñ ga ma nar a jëriñ alxuraan.
Ak mbindeef yi.
Ak mbindeef yi. Ak njëriñ gi ma war a jëriñ mbindeef yi comme noonu. Nee na benn guddi du ma fanaan ci àddina. Xam nga wax nañ sax njëriñ alxuraan ak yooyu jàll na. Léegi ñu ngi ci rek mbindeef yi.
Mbindeef yi.
Léegi nee na loolu ko indi àddina.
Waaw, léegi suñu seetlu bala ngeen a jàll ba tey. Kon aji màgg ji xeetli suñu xeetli ñu dimbali jaam ñi tinu leen ban mucc ci safaan ba mën a tàbbi aljana moo ko indi àdduna. Bala ñuy ñëw ci lim, xam nga mos ngeen tuuti ci lim tegoo, waaye des na yoo xam bëgg naa ñu ñëw ci, xam naa yu doy waar la waaye mënta ñàkk ba ñëpp xam ne kun ni sëñ bee la moom doo ci teg baat. Tey it da ngay nangu moom la boo dee gor waaye waaw waaye sëñ Seydou, xanaa kon Yàlla moom da maanaam sëñ bi rek a mos a ñëw ngir defar àdduna, wala bi mu bindee jaam ñi it am na ñum yónni, am na ñum yónni, wala sëñ bi rek a mos a ñëw. Maanaam Yàlla bi mu bindee jaam ñi boole leen ak yi nga xam ne dig leen ak digal leen ñu jaamu ko, boole leen ak nag liy tee ñu mën koo jaamu, ndax am na ñu mu yónni wala sëñ bi rek a mos a ñëw?
Am na ñu jiitu. Am na ñu jiitu. Yàlla daa yebal ay yónnente.
Ay yónnente yoo xam ne ngir lu leen taxoon a jóg ñoom?
Ngir ci boppam ñoom ñu musal mbindeef yi Moo leen taxoon a jóg.
Moo leen taxoon a jóg. Lim bi ñaata la?
Am na ñu ne xaddun.
Xaddun téeméer ak ñeent.
Waaw, ak ñeent.
Fa aqaru du 100,000 ak 20,000
Waaw, 100,000. Waaw,
Waaw waaw, ak 24.
ak 24. Ñoom la wàcce woon àdduna, wàcce na leen ñoom ñëpp ngir lan?
ñoom la
Dimbali mbindeef yi ak xettali mbindeef yi, waaye mënuñu ko.
ket
Ba ki ci mujjee ñëw di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi salaatu wasalaam.
La nga xam ne maam 100,000 yónnente ak 24 yabal na leen.
Yabal na leen.
Te ñoo ñëpp ngir maanaam régler situation bi daal, problème bi.
Situation bi moo leen taxoon a jóg.
Te ñoom ñëpp maam kenn kiiyu ci.
Ñoom ñëpp
Kenn lijjantiwut.
Ba ci
Sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi salaatu wasalaam.
Ok, moom nag moo ko waxal boppam.
Waaw, moo ko waxal boppam moom. Yëf yi daal seet naa ma seet mënu ma ci dara nag Yàlla
Waaw, loolu daal moom moo ko waxal boppam.
Nga xam ne ñooñu ñëpp jaar nañ fi ngir maam lii sëñ bi taxawee, ñooñu ñëpp ñu bëggoon caa taxaw, waaye
taxawaay boobu.
Taxawaay boobu nag lottu nañ ca.
tiiwul lottu nañ ca.
Xam nga gis nga si jafe-jafe beneen kii bi ci maanaam conséquence bi ci nekkaat mooy yonent bu ci nekk dañ lay yónni ci aw xeet képp, yónnuñu la ci nit ñi de.
Ok, mbindeef
Alayhi salaatu wasalaam dong lañu yónni ci nit ñi.
ci nit ñi.
Wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas ak wa maa arsalnaaka
Ila rahmatan lil alamin.
ilaa rahmatan lil alamin. Léegi ku dul moom ci ab dañ naan ñi bani Israël ñi nangam, te xeet wan leen yónni sax taxut ñëpp mën a texe. Noox moom bañ ko yónnee 1000 at la woote, 60 nit ak juróom-ñett la am. 60 nit ak juróom-ñett la Noox am ca woote, te woote na 1000 at.
60.
68 am ñu ne 83 la am ci ñoo xam ne topp nañ ko, te 1000 at la Noox woote.
1000 at.
1000 at woote na ko, 1000 ans la woote ngir jëme ca Yàlla, waaye 1000 at woote na ko amul doon 60 nit. Moom na mujj moom mooy alak aw noonam. Yàlla daal ñii gis naa ne duñ gëm, alak leen, Yàlla tu ko àddina ba. Dégg nga, noonu lañ ko toppoo ñëpp, noonu lañ jox na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi tudd nag moo ci mujj ba noppi tane ci.
Moo ci mujj, moom tane ca.
Waaw, sëñ Mor
Ah, ma foog ni daa jagal moom.
Déedéet, moom daa tane.
dee daa tane rek, xam naa wax juri rek
Ku koy xaatim nabiyin de.
Waaw, moom ñi ngir ñi koy dégg. Bi mu ñëwee moom góorgóorlu na.
jàmbaar la lool.
Waaw, ndax def na fi lu fa kenn defut tamit.
Moom yonent bi. Ah waaw, moom mooy suñu yonent de.
Ndax bi muy dem moom, bi muy waajal ngir dem, jekku na seytaane. Ndax la seytaane bëggoon moom bi mu ñëwee fexe na ba gindi ñu bari, def ay xareem yoo xamante ni mi ngi reyante, ñuy rey ci ñoom, muy rey ca ñoom, ba lislaam ji taxaw. Waaw, waaye nag bi mu fi bëgg a jóge, xool kanamam, xool tamit doole ji jox ji Yàlla jox Iblis, nga xam ne mboolem lu mu fi defar Iblis mën na koo yàq ci senn saa. Dafa jooy moom
Moom yonent bi
Daa yërëm mbindeef,
yonente bi dafa tuuri xéewal.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom nag moom daa nekk koo xamante ni daa yërëm mbindeef yi,
daa yërëm mbindeef yi, yërëm xeet wi,
Ndeysaan.
ku am ak bëgg ci mbindeef yi mi ngi noonu di yonente bi, ku bëgg mbindeef yi la.
bëgg leen lool.
Waaw, moo tax ñun mbindeef yëpp war nañ ko delloo njukkal nag ci bëgg gim nu bëgg moom yonente bi, ndax bëgg gim nu bëgg moo tax mu jooy
Ngir yërëmaat yërëm jaam yi.
ngir yërëm jaam yi rek. Tuur daa tuuri xéewal. Xam naa maa ngi jégal ci baatub jooy bi, daa tuuri xéewal. Ndax ñun moom sëriñ bi danoo jàngal ay worma ci suñu diggante ak yonente bi, daa tuur ay xéewal.
Ay teggin.
Bi loolu amee Yàlla moo yebal Jibril ne ko laajal ma Muhammad lan moo tax muy tuuri xéewal, ndax bu dee faatu gi mu war a faatu moo tax na ma wax léegi ma defal ko mu bañ a faatooti di dund.
Oh,
Bi loolu ñëwee Jibril daa di laaj yonent bi, yonent bi daan ne ko day faatu gii may bëgg a faatu taxul may tuuri xéewal, ndax xam naa fa ma jëm, waaye sama xeet wii ak li ma ci sonnee xare naa Badar, Uhud, Yamaama, Xandax, xeetu xare yépp, Xunayni
Yaman fu ne dem na xunay
Laa ilaha.
xare naa ko, dugg naa ci mu xunt, lu ne def nan ma ko, lépp lépp nag li waraloon lépp mooy yëkkati xeet wi rek,
Ce.
te xare.
texe rek, texel xeet wi rek. Te gis naa ne Iblis mii muy Iblis mii tànkam yii jóge fi mooy yàq na li ma defoon lépp,
Moom Iblis.
Ah, ndax man maa ngi waaj ngir dem, te bis demee tey jii la gën a wàccaay waat li desaar ci sama diggante.
moom Iblis. Taywaat.
Gannaaw yaa Yàlla yaa wax ne man danga maa yónni ci mbindeef yi te man maay tëj nubuwa, kon day mel ne li ko dalee fii ba àdduna tukki ñëpp ci sama xeet lañ bokk. Kon day mel ne sunu toroxee day mel ne perte gi ci sama perte lañ ko boole. Kon man maa perte te wóor maa perte.
Man maa perte te wuruma perte.
Moo tax mu tuuri xéewal, ndax da ko gis yaraa waraa awa amaam Waxal buhu lam waxal buhu Waxay noo kantan waxal buhu lam yeneen ni mu gis leen nag.
Ok, waaw, Aynuhu kaanat.
Waaye foofee lu mu ko wax, lu ko Yàlla tontu.
Bi loolu amee, Jibril laa delluwaat ci Yàlla, daal di nettali li ko yónnent bi wax. Mu ne ko soo àggee nel yónnent bi na dakkal ay rongañam, waaw, te xam ne su boobaa, waaw, dinaa wàccee koo xam ne ku jamonoog moom neex di nga texe, naqari da nga texe.
Te muy wàcc.
Ka muy wàccee, waaw.
Neex da nga texe, naqari.
Neex da nga texe, naqari tamit di nga texe. Jibril ñëwee daal koy wax yónnent bi, mu ne ko mu woo Seydina Aliyu, ndax yónnent bi daawut bind.
Dawut bind, waaw.
Ok, daana ko de Yàlla léegi wax na ma ne ma man ngaa dakkal say rongañ, te xam ne boo fi jógee, waaw, ba moom 1000 at ak 300 xotti jëm ca 400 ba, su boobaa dina wàcce koo xam ne ku jamonoog moom neex di nga texe, naqari di nga texe, li la naqari woon lépp tamit dina ko defaraat.
Mu ne ko alayhi salaatu salaam ne ko kookee xanaa kon mooy kama gisoon te doon ko sàkku ci ësal.
Ok. Ok.
Mu ne ko waaw kay, yaa ko laal.
Mi ngi
Mooy kam doon wax naan ko raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi. Sàkk gom ko sàkku woon la nga ko doon sàkkoo, bis boobee lay jot, bis boobee lay ñëw.
Bi loolu amee, mu ne ko xàll yu bindal.
Seydina Ali.
Xàll yu ne ko lu muy bind? Mu ne ko bindal tuubaa liman balaxa mi ata rabia baxda alfin. Bindal ne man yónnente bi su ma fi jógee ba mu am 1000 at ak 300 xotti jëm ca 400 ba, dana am ko wàcc koo xam ne kum jamonool neex di nga texe, naqari di nga texe, di ku baax ci aji màgg ji.
Laa ilaaha illallah.
Kon sëñ Mor.
Neex texe, naqari texe.
Neex texe, naqari texe.
Kon sëñ Mor, day mel ne Borom Tuubaa bindu Tuubaa liman amana, waxu Tuubaa itam liman tabia, liman balaxa la wax.
Man balaxa.
Ahmadu daal ku jamoonte ak moom, Yàlla def na ci moom lool, képp ku jamonoog moom texe, su la naqaree rek, su la neexee.
Su la neexee.
Loolu la ko wax.
Moo tax mu wax loolu.
Léegi kon waaw.
Moo tax mu wax ne adduna day ñëw mu fi, waaw, ngir jariñ, ngir jariñoo mbindeef yi, dama fee ñëw ngir jariñ mbindeef yi.
Jëriñ mbindeef ñëw mu fi ngir di jariñoo.
Ngir di jariñoo.
Waaye doo fi ñëw ngir jariñ.
Ngir jariñe.
Moo tax daana wax ne ci man ngeen ni mujj a gisee ku dajale mbooloo ban daje mu leen di jariñ.
Mu leen di jariñ.
Gannaaw si man ku dajale mbooloo ban daje nga leen di jariñoo ngeen fi gis mu leen di jariñoo.
Mu leen di jariñoo.
Mu loolu nga fi gis.
Kon nag léegi mel na ne leen bëggoon a xam lu bari leer na, donte lépp du leer, waaye li ma doon laaj tontu ngeen ko bu baax a baax a baax. Mooy kon leer nañu naññi ñun Yàlla moo sàkk jaam ñi ngir ñu jaamu ko, indi leen àdduna ni leen nii ngeen may jaamu. Loolu jàll. Mu boole leen nag ak i noon yuy tee yoo xam ne da leen koy nattoo ba xam li ñuy wax dëgg la ci ñoom wala déet. Noonu yooyu ëpp doole jaam ñi ba jaam ñi mënatuñ koo jaamu. Teewul nag saa su ne mi ngi yebal ay yonent, 124 000 prophètes moom xam nga ñëw na, dégg nga, mi ngi yebal ay yonent ngir ñuy gindee ak di ndax ni mu ko waxee maanaam 124 000 ñu jénn ci jey suñ jénn ba ci ulul azmi, xam nga. Waaye maanaam ñoo ñëpp ngir dimbalee si rek ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee. Waaye boo boolee loolu yépp ndeke taxut ba tey problème bi réglé wu, dégg nga. Ba tey daal seytaane mi ngi kattan goo xam ne jaam ñëpp dana leen yóbbu fa mu bëgg ñu dem fa. Mooy la moo waxoon danaa galañ ci yoon wi, dégg nga, ba duñ mën a ba maam duñ mën a tabbi àjjana, faaw ma yóbbu leen safaan ba. Léegi nag kon day mel ni loolu yi.
Maanaam sax.
Waaw.
Maam yëmul sax ci yebal yónnente yi, waaye da leen a jox yoo xamante ne ay waxama moom Yàlla.
Waaw, ay téere.
Waaw, waxam yooyu nag muy téereem yooyu noonu, moom laa doon xam naa moom laa doon wax léegi mooy xaddun.
Te waaw, xaddun, waaw.
Ok.
104.
Ok.
104 noonu la wala 14 wala.
104.
Ok, waaw, moom ñoom bu dee yónnente yi cent ni ñu koy waxee noonu.
124.
Waaw, 124.
Waaw, 120, ok.
Ak 20
Ba noppi nag boole leen ki téere.
Waaw.
Waaw, boo demee ci tasawudu siqaar, ku baax ki mi ngi ko cay jàngale.
Waaw, léegi nag kon maam ñu dellusiwaat nag ci moom gi bu baax, gën a dugg, gën a yéeg nag, ndax kuy déglu xam nga, kuy déglu xam nga, ndax tey li ma bëgg a gën a ñëwaat mooy waa bismillah xadim si.
Ma damay bañ nga tëj buntu boobu, daa am yu ñu leeral.
Waaw, bismillah xadim.
Fii sëñ Mor daanele Ci ginnaaw bu alayhi salaatu salaam sàkk loolu ba borom Tuubaa wàcc ba wax wax ji mu waxoon ne jëriñ mbindeef yi moo ko fi indi. Moom daa bind ne lam waxante woon ak Yàlla dem na dikk na def na ko. Ndax ba muy ñibbi si lu mu wax, ij'al rujuu'i ilaa xawmi sa'aadatana, sa'aadatana ilaa xawmi. Kon texe nanu. Daan ne wal tak fi naa yow ma te nga fegal leen nag, wal tak fi naa te nga fegal leen sa yat wa nga xam ne yëkkati woon nga ko bëgg leen koo dóor, def naa jaam liggéey gi, jaamu naa la ñoom ñëpp nañ la war na jaamoo. Kon nag wal tak fi naa yow ma jamhil xalqi, nang leen fegal yat wa nga yëkkati woon te bëgg leen koo dóor, muy sawara. Te yaa waxoon ne la am na anna jahannama minal jinnati wan naas ajmahiin. Yàlla na ko def naa ko. Mu ne koy la ca topp mooy yow yaa malikal mulki, yaa man jàll an xawadin. Yàlla na ko ah bakk nga ma de ci sama màgg gi, bakk nga ma ci sama kawe gi. Foofii day loo fe tegati danaa la ko may ci barkeb ni nga defee jaamu gi. Mu ne ko irham jamihal wara, na nga yërëm mbindeef yi. Loolu moo fay la am la anna jahannama minal jinnati wan naas ajmahiin. Dañ ci bañ a yaatal waaye xóot na.
Looloo tax ni nga ko waxee noonu, xam na duggoon nañ ci benn wet. Muy sëriñ bi dafa ñëw ngir jaamul mbindeef yi. Jaamul mbindeef, sëriñ bi ñëwul ngir jaamu Yàlla.
Ñëwul ngir jaamu Yàlla.
Dafa ñëw ngir jaamul Yàlla mbindeef yi. Moo tax Ok, moo tax nga dégg mu naan xibaadaatuna faaqat xayrihim.
bàyyi leen.
Loolu sikkiwul.
Man sunu jaamu kawee na mboolem jaam yi.
Sikkiwul maanaam. Waaw, kon nag day mel ni xam nga loolu leer na. Su ko defee tey ñëpp xam na ni li ma doon wax léegi, bu du woon ak aji màgg yi ñun ñëpp matum sawara la ñuy doon, kenn ku ci génn amut. Ndax dama am lu ma bëgg a leer laa tuuti, ñu jàll ci yenn xissa yi. Muy maanaam tey maanaam Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ak yonent bi tax mu bind ñu ak jaamu gi ñu sant. Léegi nag dama bëgg lii képp koy aji xelu xalaatal bu baax a baax, nga toog rek, yow toogal rek nga wéet nga xalaat. Ndax tey Yàlla moom ñun bu doon ñun ak Yàlla rek, kenn ku ne xam na ne loxo dana dem gémmiñ te du ànd ko tibb. Ñun ak Yàlla amuñu kàttan gun ko mën a jaamoo, amuñu man-man gun ko mën a jaamoo, donte dañuy jéem. Te Yàlla it te tey léegi bu fekkente ni jéem nga góorgóorlu ba jaamu Yàlla it, Yàlla ne la fa'aalun limaa yurid, dégg nga, moom lu ko neex def di. Am na ci lu bari lu muy leeral loo xam da lay wan ni la man lu ma neex def, te itam man nga maa jaamu ba nga xam ne jaamu nga ma ni nga ma war a jaamoo, ma ne la nag waaye tubaarkàlla, maanaam mu soob ko moom Yàlla mu tàbbal koo ko safaan ba, te kenn du ci man dara. Coobare lay doxe moom, coobare lay doxe. Alxudrat wal iraada moom ku nekk xam na ko ci moom bu baax a baax.
Mi ngi ci Yàlla.
Yaa ngi dégg, maanaam tey ku bu ko neexoon Yàlla nga di ko jaamu di ba jaamu ko mel na mor a mel, mun la waa léegi yow maanaam xool naa ko lépp baax na, waaye yaa ma neexut, tàbbal safaan ba lu ci waay man. Kon soo diggante Yàlla moom léegi moom mbiri ngoog problème a ngi noonu boo xam ne njëkk naa posé wo. Ñaareel bi, mboolem yonent yi mu fi yebal, ñun sax ñooñu amu xëy na sax, ndax ñun yonent bi rek mooy ñun moom ñu ngi ci yonent bi, dégg nga, ñun sunub yonent laa wax, waaye ñun sunub yonent bi mu ñëwee itam la ko Yàlla sant def na ko, tax xare na ba taxawal lislaam, def na lépp, woote na, wuy si na, def na lépp, maam ba matal ko ni nga xam ne ni la ko matale. Waaye itam maanaam ci ndax tax na ba tey, ndax tax na ñun ñu mucc ba tey ci safaan ba. Xalaatal ba xam ndax bu doon yonent bi rek ak yonent bi du waxuma ci cadre daf koo mënul wala nangam, waaye coobare Yàlla digganteem ak yonent bi moom daf koo yónni rek, ndawam la, waaye nag Yàlla mooy aji dogal ji moom. Ba tey ndax bu doon moom ak moom ba tey, ndax kon daan am jàmm ji ñu am, ndax daan mën a daan mën a dem àjjana. Maanaam dama bëgg ñu xalaat ci bu baax, waxuma pour gaañi di ko taawee la ko teengal de, waaye da ngay xalaat ba xam ndax bu woon moom ak moom rek, ndax dëgg la maanaam def na li mu war a def lépp, waaye bi mu fi jógee ginnaawam, xoolal ginnaawam. Waaw, xoolal ginnaawam ak yi fi amaat, rayante yi, nangam sangam yi xaw a diini yi xaw a tasaaroowaat, maam saytaane ñëw ba notaat jullit ñi, kenn ñimeetut a julli ba ceddo yeeg buur yeeg nangam. Ndax tey bu loolu wéyutoon, bu ku baax ke ñëwutoon, ndax tey jii ci ñun ñi ku faat doo tàbbi safaan ba? Dégg nga wax bi? Kon ba tey moom la ko war def na ko de, mat na sëkk. Waaye ba tey jii Iblis mi ngi wéy def ab liggéeyam, ku faatu dem safaan ba. Bu loolu jàllee kon nga xam ne kon leer na la nañ ni moom Yàlla ak yonent bi taxul nga mucc ba tey yow. Yàlla taxul nga mucc, Yàlla bu ko neexee musal la de, waaye da koo jaar la ci sabab. Yonent bi itam nag, waaye ba tey maanaam taxul ñu mucc. Ndekee boo seetee loolu yëpp dafa am lu war a gën, lu war a feeñ, lu feeñagul mooy kattanu aji màgg ji ak dooleem ja nga xam ni nag kenn fekk ko ca, ndax day aji jiitu.
Xam nga.
Dégg nga wax bi?
Ki ni yéene Ki ni yéene mucc.
Kon waaw.
Yaa ngi dégg? Maanaam ba nga xamante ni solution bi jeex na. Ndax ni nga ko waxee noonu, ni mu ko waxee ci yónnente yi, nga xamante ni Maam comme ni ko sëriñ bi waxee, faqa kadun minal ulufi, wàcce loolu mu wàcce ci jëmmi yonente yi, boole leen ki téere tamit ci di xaddun, nga xamante ni yooyu yëpp yi ko yitte woon moo di jariñ mbindeef yi ak xetti li mbindeef yi. Yonente bi ñëw, ni nga ko waxee noonu, moom yonente bi mu ñëwee muy sunub yonente, daa taxawee taxawaay mbooleem yonente yëpp. Li muy téere bi mu yor tamit Yi téere yëpp maa si dugg ci moom di alxuraan, te taxul ñu mucc.
téere yëpp dugg ci biiram.
Yaa ngi dégg? Kon day mel ne solution moom amutu fa moom.
Léegi nag moo tax nag kon waaw.
Maam jeex na takk moom. Foofu kay li ñu xaaroon moo di dee sawara.
Wala xiyaas loolu fi sësoon kon. Léegi kon ki kan léegi ki ñu dimbali kon, ki ñu xettali, ki tax ñu am jàmm, ki tax nu mucc, kooku mooy Ahmadul Xadim, borom jaam ñi. Kon nag loolu lañ war a xam te nangu ko, te xam ne bu dutoo nag moom ku faat dem safaan ba. Waaw, nee doog nag dem gii wala nasaraan te kon billeehi ñëpp dem niiraan, dégg nga? Waaw.
I'lam bi anna lasina taxalaqu biya lawla taxalaquhum biya la daqulu naar baxda mawtihim. Kon ke loolu la, kon loolu ñëw gi ñoo tax ñëpp dem àjjana.
Waaw, kon noonu la demee. Léegi nag kon ku baax ki moo ñëw dëru duniyaa ngir xettali ci jaam ñi, ndax xool na ne jaam ñëpp safaan ba la noo dem, mu wàcc dëru duniyaa, tegoo nattoom ya, tegoo coono ya, dem ba dellusi xat demuwut, taxawalaat lislaam bi ba noppi te xel jaam ñi. Ba loolu amee ba noppi nag, waaw.
Ki la defal loo mënalut sa bopp. Waaw. Yaa ngi dégg? Ki nga xamante ni dalaa defal loo mënalut sa bopp. Waaw. Te bu la ko defalutoon sawara nga jëm. Xanaa jaadu na kooko moom la.
Waaw, sikkiwut. Bi mu defee, waaw, bi mu defee loolu ba noppi, Yàlla jël jaam ñi fayee ko ko.
Fayee ko ko, may ko ko.
Mooy fi nekk nii moom gi moom jaam nii fi mu ne nii. Ku nangu moo la moom. Ku gàntu it moo la moom. Waaye li ñu doon leeral lépp dañoo bëggoon ñu xam ni kat kii jaar na fii ci leen mën a tudd ba yeyoo na moom jaam ñi. Waaye sëñ bi sax fi ñu moom gim ñu moom sax ajuwut ci yëpp, waaye ay sababa ngi nii, ay sababa ngi nii ngir yow mi ñuy diglu. Waaw, waaye ñu xam ne moo ñu moom. Waaye waaw.
Dafay njëkk a jéggi nit ñi naan jaawasu naas wa maa fi aydi naas, kon ila rabbi naas wa maa wasaltu.
Ila rabbi naas.
Waaw. Dura naas.
Afaaniya nafu naas wa kafaaniya durra naas. Durra naas.
Kon day mel dafay jéggi nit ñi ak li fi loxal nit ñi, dem ba ci Yàlla may borom nit ñi. Nee na mu fegal ko lori nit ñi, mu noppi jël njëriñu nit ñi jox ko. Kon day mel ne ñëw fi di moom nit ñi taxul mu jóg. Waaye Yàlla mooma nit ñi, moo jox suñu nit ñi.
Waaw, sikkiwul. Kon daal Yàlla mi moomoon nit ñi moo jël mbindeef yi jox ko aji màgg ji, muy borom Tuubaa, moom moom ñu. Waaye léegi koo xamante ne bii ba tey jii nag dangay am sikki sàkka, jàpp ni maanaam daal boo nee Sëñ Tuubaa moom moom dangaa bokkaale Yàlla, wala jàpp ne tey boo nee ku baax kee moom moom Yàlla ngi lay xar ci mbugal, kooku moom ndax am ngeen lu ngeen koy wax?
Kooku daal xanaa.
Waaw, kooku lu ngeen koy wax?
Xanaa ñu koy am loo ko conseillé rek.
Ko conseil bi mooy
Ay conseil laa bëgg.
Sëñ Cheikh, kooku daa am lu ñuy wax tawati xol. Tawati xol mooy, xam nga lii wax lépp du waxi sëñ Cheikh Diop, du waxi sëñ Mortala, du waxi Sari Fall. Sëñ Cheikh danaa la borom Tuubaa de nee na, Yàlla nee na, wala boog ne moo def lii te nga te mu lii la. Képp koo xam ne nag gis nga mbindum sëñ Tuubaa ba tax gëmagoo ko, dégg sëñ Tuubaa ay waxam ba tax loolu mënu ko ko gëm, kooku conseil bi mooy daa war a xool xolam. Kooku tawati xol la am, ndax daa am ñoo xam ne dañoo encastré seen xol ba dara du ci dugg ci ngëm. Ñooña day dugg ci ñoom. Léegi nag mbindum sëñ Tuubaa wax ne laa yasukku fii kawniha kama katabtu. Waaw, ñooñu dañuy dugg ci ilaa kaafiri. Ndax sëñ Cheikh xam nga ne kat nga gis mbindum sëñ bi gëmoo ko, dégg wax sëñ bi gëmoo ko, kooku neexut dimbali.
Kooku mooy ki weddi Yàlla.
Kooku mooy ki weddi Yàlla, mooy ilaa kaafiri, képp ko sikki sàkka. Te lii nu wax kat, wax dëgg Yàlla, da nga xam ne lii moom lu am la moom, du lu ñu inventé, du lu sëñ Cheikh Diop bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa moom ñu déedéet. Waaye lii moom moo ko bind tey itam. Sëñ Tuubaa danaan la man moom mbindee fi man moom moo ko de, waaye Yàlla mi ko moomoon, Yàlla maa ko neex mu may ma ko. Su fekkee gëm nga Yàlla te gëm Yàlla gi dëgg, war ngaa xam ne kat, ah, Yàlla kat lu mu moom sañ koo maye, ndax Yàlla moo wax ne ñaan leen ma, ma may leen. Te it mooy inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Waa kon kay soo ko weddee, weddi wutu sëñ bi de. Yow da nga ne Yàlla ci jëmmam mu mënta may mbindéef, te Yàlla lu muy doy mbindéef yi, lu yow mbindeef lu ko Yàlla doyee, doyu ko dara di. Dégg nga? Kon loolu day mel ne kon kooku tawat ñu am mooy sëñ Cheikh na jéem a dem xam ne toog muñ, xam ne daal daa dugg ci
Na toog tuubal Yàlla.
Bu dee jullit la, na tuubal Yàlla.
Na tuubal Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, xam nga.
Ñaan Yàlla ubbi ab xolam ba mu mën a dékku ay waxam.
Waaw, bu dee murit la tamit, murit moom am na ci am na ñoo ñu ngi woowe seen ba nay maam boo waxee ne sëriñ bi ñoo leen moom nii fi ne ni nangu noonu waaye aju yëpp, waaye ku baax ki moo leen moom daanaka maam nekkul lu mën a nangu dëgg-dëgg.
Léegi waaw waaw, day am ci murit gi.
Est-ce que gis na bindum sëñ kon?
Ah,
Xam nga gis yomb na waaye gëm a jafe.
gëm a jëf.
Gëm na
Xol bi mën a gëm waxi sëñ bi dëgg dëgg.
Ñooñu moom ki leen moom ci boppam day wut ne wutal na leen maanaam ordonnance boo xam ne day dindi loolu ci ñoom.
waaye nag sëñ Cheikh comprimé sax
Wut na ko
Waaw, dindi na confirmé boo xamante ne day ngir ñu mën a dékku waxi sëriñ bi attan ko. Muy na ni jàng astaghfirullah bi.
confirme boobu mooy ban?
Waaw, ok, nañ koy jàng bu baax.
Astaxfirullah al-azim wa atuub ilayhi min zawahiri wa min xuyub. Kon daal day dugg ci biir ñu yër xasida gi ak di yër xasida yi, di jàng xasida yi bu baax, ndax ku jàng xasida moom mos neexitu bëgg sëñ bi,
maanaam mooy comprimé.
Day din tawati xol.
mos neexitu yëg sëñ bi, dem ba yëg ni sëriñ bi kii kat moom bokkut ci jaam ñi, dem ba yëg ni kii kat laneen la, dem ba yëg ni kii kat moo la moom dëgg dëgg moom, te mu moom la nag moo gën ci yow keneen moom la, te mu moom la moo la gën a arrangé, te boo des gorit nag nangu mu moom la, ndax lim def ngir yow, lim daj ngir yow, fi mu dem ngir yow, bëgg nga mucc ci mbugalum bàmmeel, mucc ci jéggi siraat ak tartar ya, mucc ci sukuraat ak mettit ya, mucc ci safaan ba, kooka boo goree tey jom nangu mu moom la.
Na leen. Wér na de.
Ah, koo xam ne moom ak moomam la moom yokku ko lenn, yokku ko lenn. Xam naa xisa yi ci laa bëgg ñu dugg si fii ci diggante bii ci des lépp ay xisa yoo xam ne waxi ku baax kii, waaye ak moom ak moomam ñu yokku ko dara, suñu njariñ képp la. Ku képp koo xam ne nag yaa ngi jaay ak teengal wala ngay jaay lenn ba naan lii waxi nangam la waxi nangam, yégal ne yow ci sa bopp, yow ci sa bopp dugg nga ci biir ak weddi Yàlla goo xam ni wal iyaazu billahi boo ko tuubut ba faatu moom fa nga jëm kenn sikkiwu ko. Kon nag nan xam ne aji màgg ji mooy borom bindeef yi, loolu mooy wax ji te ay waxama, dégg nga, te ñaari moom Yàlla mi ko moomoon moo ko jël jox ko jaam ñi, mu jox ko aji màgg ji.
Ñaari moomeel.
Waaw, suñu seelu fi nga doon bëgg a ñëw. Kon nag damaa bëgg nga ñëwal ma ci xisab la ko maam Cheikh Issa waxoon ne ko ñun ñi la topp mu ne woon ba bàyyi la.
Waaw, maam sëñ Isaa ku baax ki moo ko waru laaj ko ne ko Isaa Jeen nan waxtaan waxtaanu ma kàllaf ak morom ji. Nee na ñuy waxtaan ci biir waxtaan wa sëñ Isaa ne ko waa Mbàkke man laaj ab laaj. Sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko Mbàkke waa ñun ñi la toppoon ñëpp suñu xëyoon xëy bala ana nooy def yow ku tedd ki.
Voilà.
Nee nañ keroog ku baax ki daa bëgg ca laaj ba ñetti yoon la woo maam sëñ Isaa ko Isaa Jeen, Isaa Jeen, Isaa Jeen. Su boobaa day meloon ne ko soj. Nee na su sojee nee na xaxtandiku yooyu yi di nekk ci diggante bëri gi yooyu ñuy baaxoo soj sojum kii xam nañ ko ci bëri gi. Nee na ni mu koy génnee ci bëri gi kay ni koy génnee ci biir bëri gi nee na di ko ne xaax ne ko tif.
Maa ci xam lu wér.
Nee na ni muy tàgg di ko moom nee na noonu ngeen mel ak man.
Laa ilaha illallah.
Moom kon day mel ne sax ak coono bu fekkee dana ko yëg. Dañuy wax ne ñun ay lakkal la ñu ci sëñ bi waaye amul luñ ko jariñ ndax soj moom diggante loolu moom ab coono la.
Jëriñuñ ko dara. Sëñ Mor sëñ Mor ñëwal ci Cheikh Amar Diaw Pax ci laa
Seetlu te loolu tamit wax na ko Cheikh Amadou Diop.
Su ma jox paxa
jëm si woon,
Ok,
sultaan xaarifin
dañ caa daje. Ñëwal sëñ Mor ci Cheikh Amar Diaw Pax.
nga xam ne ni bis dafa ñëw ci ku baax ki ànd ak mbooloo mi.
suñ mu jaw
Nee na coow li bari lool. Nee na ku baax ki moo laaj daan ne ana kooku, ñu ne ko Ahmadou Diop Paxa la. Mu ne xàllal leen ko mu ñëw. Nee na waaw, mu xàllal leen ko ba mu ñëw.
xale leen ko ñëw.
Nee na bi ñu ñëwee ba toog, Cheikh Amadou Diop Paxa daal di jàmm santeeg moom ku baax ki. Nee na ñuy waxtaan ba ci yàgg. Nee na Cheikh Amadou Diop Paxa moo ne ko Mbàkke, sun la waroon nag nooy def?
Suñ la waroon
Waaw, suñu xëyoon xëy rek wor la, buñ la bàyyi woon,
Kii ne ko buñ la bàyyi woon, kii ne ko buñ la waroon.
lay gën a metti lu mbaax waa moom.
buñ la waroon. Ok, mu ne ko Ahmadou Diop Paxa, ndax de xanaa ku wàcc ba noppi,
Oh
Maam suñ la waroon gi lu mu ci jublu?
maanaam suñ la bàyyi woon rek, su xëy xëy rek am bala.
Ah, xëy xëy rek ba ko.
Waaw, nu muy demee.
Waaw, mu ne ko.
Mu ne ko Ahmadou Diop, xanaa ku wàcc ba noppi, waaw, ak ginaar ñëw jël ca lam wàcc woon di daw, ndax dana ko jaral mu jóg di ko dàq ngir nangu loola?
déedéet déedéet mooy
Moo gën a metti laaj waaye moo gën a metti tontu.
Moo gën a metti todd foofu.
Laa
Xam nga
noonu la mel ak man
ilaha illallah.
koo xamante ni wàcc bi ngay wàcc da ngaa bëgg mu génn ci yow,
génn si
Waaw.
yaa ngi dégg, nga wàcc ko ba noppi ak ginaar ñëw am lu mu ca jël këf ko di daw, nga bëgg a jóg di ko dàq ngir nangu loola,
jël
Laa ilaha,
ngir xam nga it woo déedéet.
ngir yittewoo ko, ñàkk yittewoo gi moo tax nga génn ko, ñàkk baax gi baax ci yow tamit moo tax mu génn, ndax bu baaxoon ci yow des ci yow, waaye
Mu ne ba ma leen ko defee moo tax ngeen waaw des ci yow
laa ilaha illallah.
ñàkk a baax ci yow moo tax mu génn ci yow.
moo tax mu génn ci yow
Mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa xaaxtandi ko tamit noonu la mel.
Xaaxtandi ko noonu la mel di.
noonu la mel waaw
Waaw, mu ne ko ndax dana jar mu jug moom kooka
Di
di ko def
di toq di daw di dàq ginaar ga ngir jàpp ko nangu loola?
toppe ginaar ga.
Mu ne ko déedéet Mbàkke.
dangaa
Mu ne ko noonu ngeen demee ak man.
Laa ilaaha illallah.
Ba ma leen ko defaree laa ko
Laa ko fàtte.
Ba mu leen ko defaree laa ko fàtte. Kon nag kon loolu leer na naa ñi, maanaam ñun ku baax ki jëriñuñ ko dara, mënuñu koo liggéeyal, mënuñu koo sant, mënuñu koo defal lenn. Ndax newoon na maam Cheikh Isa moom mi nga wax léegi ni ko su ngeen duggee ci jéem a fay naar bi xoromam, seen xorom day jeex ba ngeen laalaat xoromus naar bi, te tax ngeen am waaw.
fay naa.
Mu ne ko kon nees def, mu ne ko ku mos sa cin mu saf nga yëg ni naar bi moo ko xorom.
Lu xew ñu Sëñ Tuubaa
Léegi kon maanaam liy delloo njukkal gi mooy
lu xew daana wax ne bu nee war war, bu nee nux nux, ngeen xam ne mën a
dama am yëg ni lépp mooma daal.
yëg ne lépp ku tedd kee, ndax nee na fii ba fu mu boromum midel, boromum manto, ku ñuul, ku weex, lu waaye am ci loxo si la bawoo.
Oh, sikkiwul, wér na.
Lépp mooma.
Moo tax maam si am na xisa bu mu ko njëkk a wax ne ko Mbàkke ak a neexoon ma am asamaan ak suuf ba mu fees del ak xewal. Sëñ bi ni ko nga bëgg ci lan?
Loolu li bàyyi déet si Seex asamaan ak suuf, adduna sëpp
Asamaan ak suuf. Waaw, asamaan ak suuf nag du fii, lépp a ngi ci, mu fees del ak xéewal. Sëñ bi da koo laaj de ne ko nga bëgg ci lan? Mu ne ko di la ko sante. Mu ne ko taxul nga jot suñu xàq.
Taxul nga jot xaqam moom.
Laa ilaha illallah. Xam nga ku baax ke fi mu ñu jëlee ak fi mu nu indi ak fa mu nu war a yóbbuwaat moo sori.
Mu ne ko ah. Moo sori.
Moo tax damaa bëgg ñu dugg si ci ku baax ki moom gi ñu moom nag, moomu goo xam ne xam nga fi ñu doon waxee nii mooy ci saaxir moom gi mën a xam ci àdduna ak defal naa li Yàlla may, waaye moom gu njëkk ga ca alastu bi rabbikum fa laa bëgg ñu dellusiwaat fa ban xam ne sax lii li ñu doon wax nii mooy moom gi nga xam ne moom lañ mën a misaal jaam ñi ci saaxir lin ma, waaye am na moom gu ko jiitu de.
Moom saaxir. Moom saaxir.
Alastu bi rabbikum, ku baax ki nee na ba seen borom jëlee rox yi, nee na ba yonente bi ñëw tànn la muy tànn. Diglul xisa boobu bu baax a baax. Nee na man ba may tànn damaa ñëw dugg ci la biir ca biir la yonente bi tànnoon. Nee na ma ñëw tànn fa samay ñooñ man Ahmadu. Seetal loolu nag foofu rek njëkk la taxaw xalaat foofu. Nee na ma tànn ba noppi daal di ñëw ci yonente bi ni ko man ñii ma tànn dama leen a bëgg a moom, dama leen a bëgg a moom.
Da leen a bëgg moom. Yonent bi la ko wax.
Waaw, yonente bi ni ko maa tax ñu bind leen waaye moom ma leen.
ñim tànn la bëgg ma mun Ahmadu
Waaw, ngir dimbaluñu. Man ko maa tax ñu bind leen waaye moom ma leen. Nee na ma romb ko fa dem te kani wax buur. Nee na ba ma àggee seen ruux yi, nee na ñun suñuy ruux da ko fa doon jaamu Yàlla. Nee na ruugu ne mu jaamu ko foofee Yàlla 40 at wala 40,000 at, noonu la ko Xaadimul Xaadim bindee, 40 at wala 40,000 at. Nee na ba ca ruuga ca mujj, nee na Yàlla ne ma Ahmadu ñooñu sa alal la, leew na la doom, leew na la doom, yaa leen moom sa alal la.
yeneen moom. Oh,
Muy benn. Léegi nag xisa boobu bala may jàll defal jàngat bu baax ci li ma la wax ne la dañoo yàgg dimbali. Xoola alastu bi rabbikum, xamuñu, amuñu, mënuñu. Ku baax ki di tànn te nee na ba may tànn ka ma doon tànn loo yàkkamtiwu ma, samay gët itam naqariwut, maa seet la ma soob ma tànn ko, ku ma fa bàyyi maa la fa ba.
ndokk bi tànn
Dégg nga, dañoo tànn.
Ak wér.
Xoolal yow Sëñ Moor, xoolal tànn murit bu ne del toog nga xalaat ba yàgg tànnuk aji màgg ji ci yow ci alastu bi rabbikum.
loolu mooy kon loolu mooy moom
Tànn gi mu la tànn.
Waaw, ci alastu bi rabbikum bàyyi fa say morom.
Te mboolem xeeti ruu yépp nga fa woon. Angar bi.
Waaw,
Mboolem xeetu ruu rek ku am ko ne ma nga ca woon.
ma nga ci woon, mu ñëw di tànn.
Ma nga ca woon. Sëriñ bi tànnandoo wut.
Tànnandoo
Tànnandoo wut de, jekki-jekki rek sëq dara.
sëqut daal, wax nga dëgg de, sëq ak tànn de bokkut sax.
Sëqul ku baax ki sëqut. Dafa tànn.
maanaam yow suñ waaye daa mel ne yow nag fii nga dugg yow suñu Seex, day mel ne ginnaaw bi nu ko baax ki moomee ci moomu ñëpp
Loolu wax nga dëgg.
Moom sax.
daa tànnaat ci biiru moomeel la, ci biiru moomeelam googi ci la tànnaate nag.
Waaw kay,
Day mel suñu Seex bi faral ne
waaw foofu laa nekk, sëq ak tànn sax bokkut nag.
Ok.
Man maa ngi ci murit gi fi mu ne,
Waaw, sëq ak.
waaye yaa ngi ci murid, waaye moo tax ma bëgg fi ne fii nga ne waaye ñii doon ñu xam ne léegi lii
Ok, yaa ngi ci murit gi. Ok, ñi diglu. Ok.
maa ngi ci murit gi
noonu la engagé.
Ñun langage ñun murit.
Lii mooy ñi nga xam ne ay mbegar fenk la yoo xam ne suñ caa moo ko ne ñii nag maa leen féetewoo.
ndax yonente bi daa tànn ba noppi de mu tànnaat.
Mu tànnaat ci biir.
Kenn Yàlla moomee mbindeef yëpp, waaye jël ci ñi nga xam ne ñoo ko gëm féetewoo leen, jël ñi nga
Xayra xayraat.
Féete wala mu def leen da dugg xanaa dégg li ma wax, nee na
xam ne gëmuñu ko mu def leen ne sëñ bi tam noonu defaat ci biir ñoom
Waaw.
ci li biir yonent bi tànn ci laa tànn.
ci laa tànn te teewul nag moomu ñëpp nag.
Bi ma tànnee ba noppi ci li biir yonent bi tànn tamit, yonent bi ndegam moo ñu tànnoon, yaa ngi dégg, faaw mu laaj ko autorisation tamit ne ko nag ñii ma tànnaat man nga xam ne maa leen tànnal sama bopp, xool leen ñoom kenn par kenn, yàkkamtiwu ma.
Waaw
Waaw, damaa xool roog Sëñ Saalihu, xool roog Sëñ Cheikh Diop, bu
waaw
Waaw góor.
Sëñ Yuusu, bu Sëñ Xaadim, bu ne daal xool naa ko ak man mii di wax ak yi nga xam ne man la njëkk a tànn, ñëpp la maase xool benn par benn, nga xamante ni yàkkamtiwu ci, yaa ngi dégg.
waaw
Ndax nee ni mu ko waxee Sëñ Cheikh ni mu ko waxee yàkkamtiwut, ka koy tànnaloo tamit yàkkamtiwu ko moom tamit, ay bëtam tamit naqariwut.
yàkkamtiwu ko bay itam naqariwu kon lu mu fa tànn moo ko tànn, ku mu fa bàyyi moo ko
Ok, lu mu fa tànn rek moo ko tànn, comme fa ba tamit moo la fa ba. Daanaka bi ma ko tànnee ba noppi dama leen a bëgg moom, Yonent bi ne ko maa tax ñu bind leen, waaye mënumaa joxe autorisation yow ngir nga moom leen. Da ngay dem ba ki leen bind nga wax ak moom.
Si rabba war
Sëñ Cheikh daa wax ne dafaa jéggi yonent bi dem ba ci Yàlla wax ak moom.
dem ci Yàlla.
Yàlla na ko day moom gi day mën naa ne, waaye ci kaw yi sart.
Sart ya kon ndek sart dikkaat na.
Ok, ay sart, waaw, ci kaw yi sart.
Waaw.
Mu ne ko sart yi ni muy demee muy ruu gi nga njëkk a tànn ba gi nga mujjee tànn, ruu gu ne waxuma jaamandoo leen yéen ñëpp de, ruu gu ne da nga koy jaamu.
Jaamu ma ci Yàlla.
Waaw, da nga ma ci jaamu man. Ruu gu ne noo ko waxoon ci at
40 at wala 40,000 at.
40 at wala 40,000 at ci at Yàlla ya. Ruu gu ne yow daal fexeel ruug Sëñ Saliou Fall na nga ko jaamu 40,000 at, na nga ko jaamu Yàlla 40,000 at
Nanga ko jaamu Yàlla 40,000 at.
Ndax mooy njëg gi.
ba mu jeex takk, ba mu jeex takk ma doog la koo jox.
Maam njëg gi.
Nga ñëwaat ci keneen
Kon
Kon laa ilaaha illallah.
jaamuwaat ko 40,000 at
ay waay jële sëñ bi.
Kon wa taxawal
ba mu jeex nga joxe, di ko toppoo noonu.
Waaw waaw.
Ñaata ruu la Sëñ Tuubaa tànnoon?
de kenn xamut
Seet
Kenn xamu ko.
ba nag
te xool daa wax da caa teg daan ba ca ruuga ca mujj.
Nga ca mujj
Ca ngay xamee ne kon yàkkamti wutoon.
kon yàkkamtiwul yittewul, waaye mooy dimbali.
yàkkamti wutoon yitte ji
Kon ndeke jaamu nanu fee Yàlla saahir si mu jaamu na fi Yàlla
kay ñëwuñ ci Yàlla.
Maam fële la ca kaw ñëwaat di ko wéyal.
ñëwaat fii di ko wéyal.
Moo tax da caa teg daan ni su ma neexoon bàyyi leen yéeni jaamu Yàlla yéen ba faatu ma wax seen borom ne tàbbalal ñëpp safaan ba te du ni ma lu tax.
Ndeke kon loo tax
Lu tax?
Dégg nga daan ni su ma neexoon bàyyi leen daan dafa njëkk wax waaw dafa njëkk wax ni su ma neexoon bàyyi leen ngeen nekk ci li gën a naqar Yàlla seen borom boobu la njëkk a wax.
noonu la
Ba faatu tabbe ba faatu ma wax seen borom ni ko tàbbalal ñëpp àjjana mu def ko te du ma ne lu tax.
Àjjana lu tax?
Daan su ma sooboon nag bàyyi leen ngeen jaamu Yàlla ba faatu man tàbbalal ñëpp safaan ba te du ni ma lu tax.
Lu tax?
Daane waa daa ci teg waaye du ma ko def kenn du yàq alalam.
Kenn du yàq alalam, maam kenn
kon su aala noonu la.
Teet kon yow alalu borom Tuubaa gi ngay wax xam nga ñun ay alalam la.
du yàq alal, mag mu wér la si man defe ne nii
Waaw, waaye sëñ Cheikh
Waaw waaye gis nga waaye xoolal ba xam nga sëñ bi da ngay dégg ci biir wax ji yërmande ji muy doxal waaye kenn du ma ko def ngir kenn du yàq alalam.
maanaam kenn du yàq alalam, du ma yàq sama alal.
Seet maam bëgg ni mu ñu bëggee dimbali sëñ bi
Mortala daal sama alal la,
muy dimbali du ma ko yàq.
ay way ah
du ma xool fenn muy dem sawara ndax
Waaw,
seet daal cee teg daan ni
sama alalam man maa ko moom.
ak wér.
Yaa ngi dégg ku baax ki maam comme ni nga ko waxee nii, xam naa wax lu yéeme.
waaw yow sa bopp ngay kartal de waaw.
Ku baax ki danoo jaamoo Yàlla, jaamul nu Yàlla.
Waaw,
Dañoo jaamu Yàlla jaamu ñaan seet
Ok,
ca kaw
ca kaw ak ci suuf.
waaw, ca kaw.
waxaa muy xabatullah salaasa jaamu na Yàlla,
Ok, jaamoo Yàlla la ñu def ba noppi ñun jaamul nu Yàlla ci kaw suuf.
Seet
Kala jaamul Yàlla, jaamul la Yàlla.
jaamu na Yàlla su ne maa moom
waaw.
Bu ne laa Yàlla mi ma doon la jaamul jox na ma la kay, xanaa war ngaa nangu nag.
jox na ma la loolu de.
Bu wér
Xanaa kon may na ko ci mayu jëf, waaye may na ko ci mayu jënd,
Waaw, jënd
ay jënd da
ndax ruugu ci nekk kon da koo jënd ci jaamu ya.
lu ko jënd ka.
jënd.
Bii nag moom day jëf lu tax Yàlla jox ko ruu yi, ndax day bëgg ci moom
Moo tax am na fa xisa beneen bu muy wax daal ne moom naa leen ñetti yoon jaamu naa seen borom di ko jaamu ba mu soob ko mu jël ma jaay ma leen.
ci yoon.
Jaay ma leen.
Ma di ko jaamu di ko jaamu ba mu soob ko gis nga jaay gi nga wax moom la njëkkee de.
Waaw waaw,
Nee na ma di ko jaamu di ko jaamu ba mu soob ko mu jël ma may ma leen. Nee na ma di ko jaamu di ko jaamu ba mu soob ko mu jël ma sarax ma leen. Ne ñetti moom yëpp maa leen ko ci moom.
Sarax ma leen.
su ma neexoon bàyyi la ngeen ni ratagaay ratagaay ratagaay
Waaw boobu ci la teg daan ni su ma neexoon bàyyi leen ngeen di raatangaay baat boobu la jëfandikoo fii. Su ma neexoon bàyyi leen ngeen di raatangaay di raatangaay ba faatu te du tee ma jël yéen ñëpp tàbbal leen aljana.
rek
Su ma neexoon bàyyi leen ngeen jaamu Yàlla ba sonn ci diine faatu dem safaan ba.
Ñoom safaan
waaye nag
Daan ni waaye du ma ko def dama leen teg ci yoon wi rek
waaw kenn
yoon wi nga xam ne ba tab
ngeen ànd ban tàbbi bi waaw ngeen def ko ba tàbbi aljana
ba tàbbal
waaye suñu Seex daa am naar boo xam ne da koo laaj ko lu mel nii, ndax ñoo bu dee mag ñi jamono tam moom ñoom xam nañu.
waaw.
Moo tax nga den dégg ku mel ne Baye Mbaye sax daa ko wooye Yàlla lay jaam ñi Sëñ Mbay Saar, dégg nga kenn ku nekk ñi naan ko yaanu moom yaanu sàkk lu ne dégg nga ko njëriñ.
Yàlla jàmm yaanu moom yaanu sàkk
Cheikh Ibra Fall moom daa wax naa ne man moom Sëñ Tuubaa moom waaw, dégg nga
moom ndeysaan
Waaw saa Sëñ Bamba rek
Sëñ Bamba nga
Sëñ Bamba
ki naan ko mbërëm Yàlla mi ñaan ko yàllay jaam ñi te ñuy xeet li téyeeg ëllëg waaw.
xam ne ñoo ko mbërëm Yàlla mi ñaan ko Yàlla lay jaam ñi ci xeet rek ah Yàlla gamoo jaa ngi nii.
waa Gabon ñaan ko yàllay Gabon.
Léegi nag loolu ndeke daa am naar ba gis loolu, gis ni ñuy jaam ñi ni ñuy jaamoo Borom Tuubaa te lii mosu koo gis. Mu ne ko moom ak bind la moom.
Moomul aji bind.
Naar bi ne ko xam naar bi faaw mu jaaxle, naar daña laaj xeet laaj ju ne. Naar bi ne ko nakiratan laa tuxraf, wax ji nga wax day wax ju nëbb la, muy nag muy wax ji daa biiru te kenn mënu koo xam. Sëñ mu ne ko déedéet, maarifatan laa tataxaraf, maarifatan lu leer la waaye nag laa tataxaraf nañ ne ba ñëpp te ci bët, waaye nag kun ko xamu doo ko xam.
Si wóor waaw wallahi moo tax dama bëgg ñëw ci xista bi ma doon bind ma fi toogee nii moom laa bëgg a nettali nii dama ko mokkal moo tax ma bind ko nii.
Sëñ bi engagement yi nga jël
Nee na Sëriñ Masamba Mbàkke waaw daa nee daa ñëw ci ku baax ki ni ko jébbal naa la sama bopp ak sama njaboot ak samay taalibe bi.
mu mbaax
Sëriñ Masamba Mbàkke moo tax nag ci nga xamee ni kuy jéem a bëgg bëggul ak mbokk bay jéem a xëcc say fi bopp.
Baaxul.
Sëriñ Masamba moom kuy jaayu mbokk moo la gën a jege sëñ bi ci saayir boon kuy am mbokk la te daa ñëw lii la ko wax jébbal naa la sama bopp ak sama njaboot ak samay taalibe Aji màgg ji ne ko Yàlla ku ko sant mu dolli la. Dégg nga, ku def lu baax am lu baax, ku def lu bon gis lu baax te doo ci jot. Ane na ngeen def mbooloom jàkka muy seen mbooloo, def aljana muy seen kër. Bu leen naw seen jëf te jéggiwu leen siraat. Ku leen wax ni maa leen gën, nekk leen ba mu romb leen dugg aljana, ngeen door koo nangu. Dégg nga, lu ak jaamu rëy rëy, boo nee caa cell, Yàlla ne ca cell. Ñëwaat na fii. Loolu kon wax na ko fu bari, gis nga ñëwaat na fii. Lu ak jaamu rëy rëy, boo ma nee caa cell, Yàlla ne ca cell. Jaamu Yàlla gu ma doonul dara, Yàlla du ko nangu. Lii nag daa mel ni ab junjëng ci biir de. Xisa bi noppeegul waaye xaar ba mu noppi. Yàlla jaamu Yàlla gu ma doonul dara, Yàlla du ko nangu. Daan ni liggéeyal naa sama borom 3000 at ñu dooratan Aadama ak Hawa mu njëkk ma. Liggéeyal naa sama borom 3000 at ñu dooratan Aadama ak Hawa mu njëkk ma. Daan ni yéen ci mu mujj mii ngeen bokk, te mooy mi malaayika yi doon sujjoodal alayhimu salaam. Daan ni sama borom fab na jaam ñëpp tey faye ma ko. Kon mooy fi mu nekkoon, xam nga, fab na jaam ñëpp tey faye ma ko. Bu ma sooboon jaam ñëpp tey dañuy jaamu Yàlla ba saa taxaw, ma ne sama borom lakkal jaam ñi, mu lakk leen. Dégg nga, bu ma neexoon ñuy mooy Yàlla ba saa taxaw, ñuy mooy Yàlla ba saa taxaw, ma ne sama borom te xelal jaam ñi, mu texeel leen. Daal ni bu saa taxawee ba kuréel yépp jug taxaw, dégg nga wax, bu saa taxawee ba kuréel yépp jug taxaw, ba kuréelu murid jug taxaw, daal ni yéen xam ngeen fu leen sama borom di àtte? Ñu ne ko déedéet aji, ñu ne ko déedéet moom aji màgg ji. Mu ni péncum Yàlla ma, Yàlla rus naa dugg ci saa kuréel bi di ko luñtu. Waaw, rus naa dugg ci sama kuréel bi di ko luñtu. Daan ne amul soxla ci seeni jëf, amul soxla ci seen jëf yi. Daan ci sama jëmm la leen di àtte. Amul soxla ci seen jëf yi, ci sama jëmm la leen di àttee. Daan ni yóbbu leen, yëmu ci de, daan ni yóbbu leen ci seen këri aljana yu kawe ya. Waaye yéen daan ni waaye yéen nag du luñjutu seeni jëf yi. Waaw, waaye yéen du nekk di luñjutu seeni jëf. Waaw, bu ëllëg yowmal xiyaamee. Waaw, maanaam mooy xisa bi moom bind léegi dama ko mokkal doon, waaye fi xisa bii li ci feeñ daa bari lool. Waaw, moo tax ma bëggoon maanaam ba nettaliwaale ko, su ko defee nag ngeen ñëw ci saraay.
Xisa bi sëñ Masamba la ko wax.
Waaw.
War ma nag yi ma ci gën a maam yi ma ci gën a bàyyi xel. Lépp moom daanaka daa bëri jàngat. Waaye sëñ bi wax na ci baat bopp, nee na jaamu Yàlla gu mu doonu dara, Yàlla du fay borom.
Ak fa mu waxe woon ca nettali garabu Tuubaa xaaju juróom-benneel bi.
Waaw.
Fa muy waxee naan jaamu Yàlla gu ma ne cel,
Yàlla na ci cel. Bii nag mu ne jaamu Yàlla gu mu doonu dara, Yàlla du fay borom. Sëñ moo jaamu Yàlla gu ku tëdd ki doonu dara. Léegi mooy képp kuy jaamu Yàlla ak foo ko mën a jaamoo Yàlla ak fu mën a doon ak fu mën a doon itam, te boole woo ci bëgg borom Tuubaa, Yàlla nangul njaam nga. Loolu mooy tawaafu kullu man alayhi ankara indal ilaahi wan nabi lan yuskara. Mooy képp koo xam ne yaa ngi tawaafi te boole woo ci bëgg man Ahmadu, soo demee soo nee labbayka, Yàlla ak yonente bi duñ la bëggee, duñ bëgg ci yow. Mooy jaamu Yàlla gu mu doon dara, mooy képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla ak foo ko mën a jaamoo, koo ko mën a jaamu, te boole woo ci bëgg borom Tuubaa, jaamu Yàlla Yàlla du ko nangu. Ndax jaamu Yàlla yëpp Yàlla mi ngi koy nangoo ci tomb bëgg borom Tuubaa. Soo gisee ne bëgg nga sëñ bi, lépp baax. Soo gisee ne defoo ci dara, Yàlla ne soxlawuma sa njaam. Boobu loolu laa ci njëkk jàngate ci wax ji. Ba yaatu na nag, yaatu na loolu yoo xam ne waaye lii
jaamu Yàlla gi moo tax kon fi mu ne képp kuy jaamu Yàlla, xam nga wax ji daal leer. Ku baax ki dañoo moom. Te jaamu na jaamu ñoo ko waxee léegi.
Dañoo jaamoo ba noppi jaamul.
Dañoo jaamoo Yàlla ba noppi jaamul ñu Yàlla. Kon léegi ci tënk rek, ku bëgg a noppalu, lépp looy defati dee ko defati yee borom Tuubaa. Loolu yàgg nañ ko waxtaane lool, te xam naa dañ ci mës a ñëw. Waaye fi mu ne dañoo war a wax. Waaw, waaw.
Bu mosaana julli ba noppi, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, bu mosaana julli ba noppi, bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi, haddiyee borom Tuubaa.
Moom Cheikh Abdoul Ahad.
Daal ni nii loxo yi nag.
Loolu lu muy firndeel?
Soxlawu ma ci dara.
Jox naa ko lépp.
Jox naa ko lépp.
Cheikh Mamadou Fadal, xam nga lu mu wax? Daane ponki lislaam ñaata la waay? Daal ni juróom rek la de. Julli, woor, nat asaka, xaj Màkk, ginnaaw ñaari baati seede yi.
Daane waaye man Fàllu ma dolli ci benn. Muy bëgg muy bë waaw ni moo ko wax ni ma dolli ci
Mooy doon wax ci ponk Yàlla yi moom.
Moom Sëñ Fallu Mbàkke Yàllaa gi ponkam.
benn. Waaw, Cheikh Mamadou Fadal nee na ma dolli ci benn.
Mooy waaj.
Ni ah Mbàkke loolu de dana yéeme, mu ni mooy bëgg sëriñ bi, bëgg borom baraag bi rek, daani bëgg borom baraag bi, daani nag ku matale juróom yii te defoo sama benn bii, bu ëllëgee man Fàllu maa yàq sa juróom.
Loolu de xanaa moo tax mu ne sabku dumu'i li xubbil qadimi fardan araahu,
Fardan araahu
Gis naa ne daal
jooy ngir bëgg borom Tuubaa def naa ko muy farata.
farata la, farata mi ngoog
waaw farata la.
Mi ngi noonu wax jàngo.
mi ngoog. Kon wax jàngoog bind na
Waaw.
Sëñ Fallu cey Sëñ Fallu.
ko kon mooy borom yar wi. Moo tax ñoom ñoo ñëpp.
Nee na Sëñ Fallu moom nee na yaa raiman misla sayxi mahlan fa lastu arahu ataytukal yawma bil antiqaa'i kulliyati
Mis la sew lastu araahu. Cheikh Abdoulaye ni ko yow ma
Kulliyati yaa xaadimal
yaa xaalimal mataa'i
daa dellu ni ko wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa rek la ñu ko def.
fi jaybika yaa mawlaaya
adxaltu nafsi fi jaybika
Oh,
yaa mawlaaya.
yaa mawla.
te ñooñu moom xanaa nag moom xanaa ñooñu rek moom ku moom xawma noo leen mën a wooyee sax nag moom ñooñu.
Dama ne la kat moom.
Cheikh Mamadou Moustapha ni sa ba muy wax ci jumaa ji dani lu mu bëgg dana am, lu mu ma digal danaa ko def.
Dinaa ko def.
Lim ñaan ci dëkkam bii ni ma kaas bu café bii wóoree dani lim ma wax dani Ahmadu de lim ma wax sama waaja lim ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci kaas bu café bii ma yor. Ni ma waree lii kaas bu café la neen lim ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm.
Boobu daam ko doon jàng xasida ak Matlabul Fawzayni bàgg ci waccal bihi daariya kal madina barakatan wal kaxbatal masuna, mu taxaw di ki sikki sàkk, mu ne baadu danga koy sikki sàkk
Waaw. Ndax booba ni dëkk bi meloon
ne dëkk bi meloon booba.
Ay ngeer ak
nekk ci mbaarum gi tax di wax loolu ay ngeer.
Sëriñ bi taxaw fi naan yow Yàlla nag ma defal sama dëkk bi mu mel ne Madinatu Munawwara.
Ah, loolu nag dana yéeme de moom kay, moo tax xam naa ni kéemtaan la.
Waaw, mu ne ko
Waaye nag teg nañ ci seen bët, moo tax bam naan da ngeen dem ba sama dëkk bii ndox gën fee matt gën fee jafe ndox. Day mel ni su ma koy misaal gay léegi dama leen nga dem ba àll boo xam ni xam nga àll moom matt moom foo gestu dañ matt, ndox nag da nga koy wuti ca
ak wér, ak wér, ak wér,
dem ci yéen rek, dem ci yéen rek.
teen ya, demal ci yéen wala feneen.
ak wér.
Nee na mu dem ba la sama dëkk bii nag matt dana fi gën a jafe ndox,
Matt dana fi gën a jafe ndox.
dana fi gën a jafe ndox.
Loolu dafa moo taxoon mu wax ne sama fas yooya di daw Tuuba.
Waaw.
Waaw, pënd waaw, pënd waaw.
Waaw, pënd ba bu jógee ku ko gis, kookee ku ko gis sa yaram araamal na sawara.
Araam na sa wara
Daane nag xanaa lu fa war a dar nit war na ko mën a muñ.
Moo sëñ si
sikkiwul.
buntu bi.
Waaw,
Daane indi naa fa ndox mu àndut ak goj.
kon dañoo nga ca buntu Tuubaa.
Mooy rëbi na da ngay génn nii rek.
Kon nag léegi kon nag mel na ni moomeel gi moom leer na.
Waaw.
Xam naa waxtu yi it daa mel ni mel na ni jege si na wala boog mat na.
Waaw,
Kon xam naa ni bunt bi ñu ubbi den ko mës a waxtaane muy Tuubaa, daan ko waxtaane bu neexee borom Tuubaa.
buntu bii moom laa ñaan buntu pënd Tuubaa. Kon pënd Tuubaa moom
Waaw, waaye kon ñi doon teewlu waxtaan wi moom fi ñu ko tënkoon rek mooy moomeel gi ko baax ki moom jaam ñi ak moom gi mu moomaat murid yi ci biir jullit ñi.
moomee moom gi moom jàmm maam daal ñu tuddee moomeel daanaka
Waaw, ñu tànnewaate ñu doon aw ñoñam. Kon nag nan gore te am jom te am fulla te am fayda, yamale ko ci sëriñ bi, yam ci moom.
képp gëm Sëñ Tuubaa farlu fulla ci sëñ bi.
Waaw, bu nu amee yëpp bu ñu ko boolee jëmee ko ci sëñ bi rek.
Waaw, fulla ci sëñ bi, fayda ci sëñ bi.
Waaw, bu ñu kenn ñun daal moom ku mën di wax waxal, waaye ñun noo ngi ci sëñ bi.
Waaw, maam daal murit bu ci ne su amee ngor, wax maanaam rek ngor, ñu ci bare bare suñu ziar dañoo ñàkk ngor.
Waaw. Waaw.
Waaye nit ku ne waxuma sax am murit, waaye képp ku ne gëm na Yàlla, gëm ab yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fekkee am tuuti ngor a nga ci moom, wërta yemante borom Tuubaa kenn donte bokkul ci murit gi.
Dëgg la, sikkiwul, ndax bu talee julli mbaa muy woor Ahmadoo tax.
Ahmadou te itam bu dee yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi mu bëgg, Sëñ Tuubaa wax na ci loolu mësta dégg ku wax luy toll,
Defal na ko lu ko kenn mës a defal.
ndax wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sahara wal mislu xattu lam yura walam yura fi seymi man sànna annaka tuxakil basara wal jinna wal malaka lan yu basara.
Xattu lam yura wala mu yura fi siyami wal jinna wal malaka mi ngoog mukk.
Kenn mësta wax lu ni mel. Bu dee yonent bi rek nga bëgg salaay salaam, gis nga ku ci wax lool, xam nga ne kii jar nañu topp ngir yonent bi. Bu dee Yàlla miite itam, gis nga Sëñ Tuubaa def ci Yàlla loo xam ne bëgg Yàlla bëggin woo xam ne bëgg na ko bëggin woo xam ne xam nga ne léppam Yàlla la mu Sëñ Tuubaa.
Inna sal juudi wal xula wal kamaal maalikal mulki.
Wal kamaali salxula wal jamaali, dégg nga.
Waaw, mi ngoog.
Kon kooku day mel ne bu dee lool rek fekkee bëgg Yàlla def na caa. Bu dee jaamu Yàlla tam nga ko jaay, xam nga ne sëñ bi bureau Ndar bëgg Yàllaa tax mu joxe bakkan.
Julli géej gi.
Julli géej gi bu dee jaamu Yàlla gisu ko kenn loo xam ne jaral na ko ko.
Mayomba, Gabon, Lambarna, Libreville, Poste Lolima ak Galwa, fu ne la dem de.
Maa yomb ba gis nga ko Gabon kooram ga ko lambar nag Libreville fu ne njëbb fa ngir lan, lépp njëbb ko fa ngir lan, ngir ñun. Kon kooku su fekkee tuuti ngor nga ci yow nga bëgg Yàlla bëgg yonent bi, force da ngaa war a bëgg borom Tuubaa te waru ko yemale kenn.
Sikkiwut, sikkiwut.
Ndax suñu Seex da nga gis sax Réew mi ne di Sénégal day am ñu fi jugee, ñu ne ñii kat dañoo dem am nañuy jongante, waaye réew mi la ñu demal. Xam nga ñooñu ay nit lañu, ab kuréel lañu, waaye dañ naan nangam de réew mi la ñu demal, suñu amee ndam réew mi am ndam. Ñun ñëpp ko gis ba ñoom suñ ñëwee suñuy feetu amul tariix bi amul nangam, waaye ñëppay feetu ndam, dañ naan Sénégal am ndam la ñuy wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bi mu demee ndamoon lislaam la indi woon. Kon waa islam gépp du ñoo am ndam.
Ndawoon
Kon waa lislaam gépp ñoo war na ànd ñoom ñëpp béggee Sëñ Tuubaa di ko kennal.
ñu am ndam. Oh.
Ndax fa basir sawil islaam yi bii haajilan wakun muniiran bi yal islaam yi anta muniiru.
Anta cey.
Lii dong sëñ bi fa basir sawil islaam yi war naa tax waa islam bëgg Sëñ Tuubaa. Ah, muniiran bil islaam yi tam war naa tax waa lislaam bëgg Sëñ Tuubaa.
Ko bëgg de jëmmi islam moom ci boppam daw na wut ci Sëñ Tuubaa moom.
Kon ñoru leen.
Dama ne ñuy woote waa lislaam, yaa ngi dégg, di lislaam lislaam la, jëmmi lislaam laa la wax,
Man kay
Waaw.
jox na boppam Sëñ Tuubaa.
lislaam mën doon.
Ana num ko ko jaay.
Jëmmi lislaam faraliyal kitaabu wal islaamu wa xinda jundillaahi laa ulaamu.
Ce cey
Kon jëmmi alxuraan ak lislaam sax xam nan li leen Sëñ Tuubaa ji ba ñoom amatuñu ñàkk ngor bañ ko ci Sëñ Tuubaa, ñu daw ànd jeeg Sëñ Tuubaa.
cey.
Ndax alxuraan fa ko Sëñ Tuubaa jëlee xam nan ko, lislaam fi ko jëlee Sëñ Tuubaa, gannaaw lislaam alxuraan ñoo am ngoruk nag bañ ko wàcc Sëñ Tuubaa. Kon naka nit ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo Sëñ Seex, ah kon nan am ngor, am ngor, am ngor Sëñ Tuubaa
Cey wallaahi kon ne moo tax nanu am gor te gore. Mooy fi ni baaxoo daaneel suñuy kàddu, kon fi lañuy daaneel suñuy kàddu.
Ndeysaan,
Mooy santati aji màgg ji bu baax a baax, borom màggal gi, di ko sant bu wér rek ci lépp, ndax lim ñu defal moom ku dul moom mënaloo ñu ko, defaloo ñu ko. Kon nag lu mën a xew ñun ñoo ngi gore di ko jëmee ci sëñ bi, ñoo ngi am fulla di ko jëmee ci sëñ bi, ñoo ngi am fayda di ko jëmee ci moom. Lu waaye di mën a wax waxal, lu waaye di mën a def defal, waaye ñun ñoo ngi gën a gëm aji màgg ji di ko gën a bëgg, te kenn mënuñ cee jëlee, te luñ ci góobe gar ko.
loolu mooy wér.
La ko Sëñ Balla Fally Dieng waxoon, bay boo ñu topp la ba faatu di yalwaan, bay boo ñu topp la ba faatu dem safaan ba, waaye yow la ñuy topp.
Lañ ko
La maam Cheikh Ibra waxoon ci rëdd wa ne ko ah Sëñ Bamba bëgg a dem aljana taxul nit la topp, ragal safaan ba taxul nit la topp, sa jëmm rek foo nekk ñu fekk la fa. Kon nag ñun ñii foofee la ñu roy, foofa la nekk, foofa la ñu teg suñuy gët ak suñuy xol, ñun ñoo ngi ci sëñ bi. Kon nag loolu mooy waaw.
ku nekk ku nekk nga suwaa, ñun Bàmba lanu suwaa, te moonu neex tamit moom aji màgg ji maam moonu neex, moom jëmmam moonu neex ci gàttal rek, xam nga la moom jëmmi sëriñ bi moom moonu neex.
Waaw waaw kay mi ngoog. Waaw sikkiwut. Cey waaw góor. Moo ñu neex.
Waaw, te ku la neex ku ne xanaa danga ko maam daan la ko bàyyil nag.
Wér na. Amoo ci moom sago. Waaw waaw sikkiwut, wér na.
Kon nan nu bàyyeeg sëriñ bi ngir moonu neex.
Wallaay sikkiwut. Kon loolu mooy tàgg waaw.
Waaw, moom mooy tàggatoo bi ci gàttal. Ñëpp nan xam ne daal mboolem lu ndaw lu nit di daw di ko wuti, yaa ngi dégg, amul, amatul, amul, loolu amatul, amatul.
ñëwatu fa. Kon daal ci neen nag
Waaw, ci dangaa dox ci neen rek, maam jëm fu kenn xamul nga nekk yow.
mooy li Bas Gay doon wax naan ni maanaam kéwél gi daa ànd ak doomam di dox ci àll bi, nee dox ci àll bi nee di wëreelu rek, nee dox dox ba jant bi di so, doom yi ne ko waaye fu ñu jëm, mu ne ko jëmun fenn, dañuy wëreelu rek. Ndek ku jëm ci Sëñ Tuubaa maam noonu nga def, da ngay wëreelu rek, mooy ndox ci neen, ndax fan daw jëm néewatu fa.
Da ngay wëreelu, jëmoo fenn, ndax la ngay daw di ko wuti.
Waaw.
Sëriñ bi nee na lii xaadama farra ilayhi naasu,
Ilayhi naasu lii qaadama farra ilayhi naasu,
farra ilayhi naasu, yàlla wommatal na ma li nit ñi di daw di ko wuti,
Ci kon nag ci li nit ñi di daw di ko
li nit ñi di daw di ko wuti, yàlla ci boppam wommatal na ma loola, ma indil
loolu mu yàlla womatal
lu ma waxoon ci maa huna
ma ko. Waaw, dane haahuna maa laa yuktabu wa maa laa yantixu, daw dane law xalima naasu maa huna la baadaroo ila talabihim.
maa huna maa huna.
Dane ay bu nit ñi xamoon li fi man, li ci borom Tuuba, giñ naa ne dañuy gaawantu ci sàkku si ko,
la
Cey
waaye réere li fi man moo tax ñuy sàkku ji leneen, te yëgul ne sax la ñuy sàkku ji loola ci boppam daw na wut si ma man.
dawaane
cey la ilaha illallah.
Waaw, ku ko bëgg am da ngay ñëw ci sëriñ bi am ko, ak lu man di doon nag.
Ak lu mën a doon, bu dee gudd fan, bu dee wér, bu dee mucc, ay xéewal, tàbbi aljana.
Mi ngi ci sëriñ bi, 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 mi ngi ci sëriñ bi. Looloo tax suñu bay jox na ko sëriñ si yéen a ngi tee ngeen a xëy dikk bis te dikk def nii nu def, jébbal ko seeni kurus.
Jébbal ko seeni kurus ngir lan?
Man ne mu ne day yokk wërsëg, di guddalu fan, di fekk di day yokk diine, di fekk wërsëg, di guddalu fan, kër kër rek
Day yokk diine, ful wërsëg, di fekk lor ak tar-tar
tar ku mos mu seeti ko,
ku weddi na mos, ngir suukar la waaju ko mos
mu see
mu seeti faw yow mosal, daan ne yow mi
du faale yow ko la xas.
tubaarkàlla.
daw jëmi feneen looy wuti, xanaa dof
Waaw, xanaa dana ko ku lay romb feneen lu muy wuti,
daw wuti looy wuti,
Ah
ku lay romb jëm feneen mbàkki la muy wuti,
xanaa dof.
lu muy wuti ngir
xanaa dof, ngir yaa saytu mbooleem lu ñuy wuti.
cey
Fi ne ni ñuy jàppee nit ñi dof yi, ñi ñuy jàppee dof yi, dof yi mooy ñii ci boppam, ñi fi romb Sëñ Tuubaa di sàkku ji leneen.
Loo tax
mar deyta neen ci ñoom.
Sëñ Tuubaa déglu moo tax Sëñ Fall nee na fa xumlun jahulun laa yasaalu mislahu dëhër.
Ok, waaw.
Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Fallu nee na, képp kuy nee da ngay wut ko mel ne Sëñ Tuubaa, nee na ab dof bu gëmmentu nga, dof bu réer. Nee na kooku laa yeesal mis la ko dër, kenn doo ko gis ci ku mel ne Sëñ Fallu wax loolu. Waaw, foofu mun jëf la Sëñ Fallu moo tax sant ko rek.
Tubaarkàlla moom kay kon nag moom kon daal borom Tuubaa laa saniya.
Waaw, amul ñaar.
Jërë ngeen jëf, sant nañ aji màgg ji bu baax. Kon loolu mooy tàggatoo gi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen jaajëfal. Kon daal di joxewaat dig daje rek bu neexee aji màgg ji borom màggal gi ci beneen gaawu ci sunu kanam. Jërë ngeen jëf, tubaarkàlla. Kon xanaa waa daara ji ñëwoon teewlu ñëpp ñu ngi leen di sant tey gërëm di dollee ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg ci sunu kanam lool te wér. Naka noonu Serigne Cheikh Jëmb Fall ak sunu kilifa yëpp. Màggal gi nag daa mel daa fi mu daa gën a jege si. Waaw, kon nag Yàlla nañu sëriñ bi bàddil xéwal yi yaatu ñu mën koo liggéeyal ci bisam bu màgg bii di màggal gi. Ak saa kon suñu seelu santal waa daara ji ñu doon teewlu ñëpp rek.
Barke xasaay bi. Waaw, kon xanaa lu ko defee noo ngi sant si nag Borom Tuubaa bu baax, di sant sëñ Mor. Waaw, sëñ Mor Talla Thiam alalu Borom Tuubaa, noo ngi koy sant bu baax ci moom mi nga xam ne moom lañ feggaloon liggéey bi. Wax dëgg maanaam taarikàlla kàddu yi maasa al xaddim, Yàlla na Borom Tuubaa gën a dëgëral te gën a leeral làmmiñ bi ci barke xasida yi te gën laa yëkkati. Li ngay wax ci moom taarikàlla. Di siyaare sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo doonoon modérateur jotaay bi, yaakaar na waaye moom daanaka rek daa far bokk ci yëf yi, dugg na ci waxtaan bi yàgg, ndax ku tedd ki da ko mënta muñ, ndax day koo xam ne soo koy wax doo ko tey, moo tax xam naa ne kéemaan la.
Fi mu ne kay dugg naa ci waxtaan moom léegi daal damay wax nit ñi
Kon moom itam ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax. Di siyaare sëñ Youssou Diagne mi nga xam ne tey jii fii lañ doon defee jotaay bi. Ndeysaan nag nañ ko suñ si waxee, yaakaar naa yëf yi moom di màgg rek la may fàttali.
moom kay màggal
Bi ma fa duggee sama xel daane yar ci màggal gi, ma jàpp ne sax màggal gi dañ ko xëcc indi ko ci kër sëñ Youssou te jotul.
ñu ngi xam naa faaw aajo naan daal moom wan ko murid yi ci
Dégg nga, kon sëñ Youssou, kon sëñ Youssou Diagne moom itam noo ngi bëgg lool. Amaan nañ mbégte itam ci tàbbisi gi nga xam ne tàbbisi na, xam naa ci kanam tuuti danañ waxtaan ci Wakana Haqqan tëjee ko jotaay bi. Su ko defee waaye na xam naa loolu moom du jàll ci daara ji.
Ah kay mën naa jàll, waaye loolu moom
Waa daara ji képp ku bëgg a déglu rek da nga ñëw ci fi, nga ñëw fii rek kër sëñ Youssou. Su ko defee nga daw ñëw rek. Su ko defee kon ñoo ngi siyaare ñi nga xam ne doon nañ teewlu, waaye di siyaar baax Asnal Xaddim moom waxtu jot ñuy ànd jotaay bi mu ne wéttali ci liggéey bi Mafatihul Bichri, ndax weer yu nekk nag day weeru Sayyidina Mafatihul Bichri wala am ni moo tax kuy jàng Mafatihul Bichri da mënta ñàkk ci jotaay bi.
waaw.
Moo tax sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax a baax tey bég di siyaare ñi nga xam ne teewlu ànd ak ñun jotaay bi. Di siyaare bu baax Serigne Mor Ndiaye wakaana xaqan alina nasru muminin, soxna Ndey Mbuub moom Serigne Saliou ak soxna Soda moom itam noo ngi koy siyaare waat bu baax a baax. Di siyaare Serigne Adilu Badara Sàmm, soxna Maguette Lo moom itam noo ngi koy siyaare, Serigne Xaadim soppay xasida yi moom itam noo ngi koy siyaare bu baax, soxna Anta Wadd moom it noonu noo ngi siyaare Serigne Omar Ndiaye bu baax a baax. Di siyaare soxna Ummi Ndiaye moom itam, Serigne Abo taalibe Serigne Alxaaji Mbàkke moom itam noo ngi koy siyaare, Xaadim Xaadim noo ngi koy siyaare waat bu wér a wér a wér. Soxna Ndey Mbuub moom itam noo ngi koy daal di siyaare. Soxna Awa Touré suñ Moussa Gueye wala xadd karam naa moom itam noonu, Serigne Saliou Jaaribatu Maraaxib Serigne Saliou Diop noo ngi koy siyaare waat bu baax a baax. Di siyaare soxna Mariama moom itam, soxna Mariama Gueye moom itam noo ngi koy siyaare waat bu baax a baax. Xam naa mu mel ne soxna Maguette Lo mu daa mel ne soriwul ko de, mais ndax naa ñu ngi ci koñam moom itam noo ngi koy siyaare. Soxna Issa Touré, soxna Oumy Ndiaye moom itam noonu. Waaw, di siyaare sëñ Mbacke Dieng, sëñ Xaadim Seck Safar moom it noo ngi koy siyaare, soxna Maam Boussa Touré, soxna Maam Boussa Fall moom it noonu doon koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Fallou Gassama moom mi nga xam ne moo ubbi liggéey bi moom itam noo ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Fallou Gassama jëwriñ noo ngi koy siyaare. Soxna Awa Guèye Salihu moom itam noo ngi koy siyaare bu baax a baax. Baye Mourou Sène moom it noonu noo ngi koy siyaare di ko joxaat yéeguwaayam bu baax ci ku baax ki. Gis nañu taxawaay beeg ak yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko liggéey bi ak ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ci boobu ba léegi ñuy teewlu liggéey bi ci ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen ci par 15 jours yu ne ñuy def jotaay bu murit bi di ko jàllale ci yëf yi ngir gindi murit yi ci borom Tuubaa. Waaw, sëriñ Mor Mbuub itam moom noonu lañ koy siyaare bu baax a baax. Noonu itam dañuy siyaaree soxna Maam Jaara Sëy ton fatul mutadarahin moom noonu nii dañ koy siyaaree. Noonu dañuy siyaaree soxna Maguette Lo, soxna Mariam Dieng moom itam noonu lañ koy siyaare. Waaw, di beral am nuyoo ak siyaar bu baax a baax nag sëñ Jibril al Muridiya moom it noonu lañ koy nuyoo di ko siyaara ak sëñ Jibril Jalibatu Maraaxib Pastef moom noonu koy nuyu. Waaye noonu dañuy siyaare si topp jëwriñ Maam Lamp Mbay noonu lañ koy siyaare bu baax, sëñ Basiru Kan, sëñ Moussa Ndoye moom it noonu doon koy siyaare. Xam naa ne day mel ne yëf yi kéemaan na lool. Waaw, Baye Moudou yi day mel ne ki yoon nañ la Baye Moudou Sène Ak ginnaaw jotaay bi itam biñ ko présenté ñi nga xam ne doon nañ ko taaxeelu ñoom itam ca kaw, ñoom ñëpp siyaar nañ leen. Kon day mel ne sëñ Fallou Diop jannatu noo ngi koy siyaar baax a baax. Waaw, di siyaare murid yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér lool, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi te wér lool, waaye di ñaanal sëñ Youssou Diagne mi nga xam ne moom lañ fekk si woon. Yaakaar naa kenn ku nekk ràññee na pas-pasam ci liggéey bi ak pastéefam, mu bokk ci jëwriñu daara ji, moom it kenn ku nekk gis na ko wa Wakana Haqqan. Kon day mel ne xanaa kon dañuy def wàcce kàddu gi rek di wax wa aaxiru sawtina ani jërëjëfati borom Tuubaa. Kon xanaa kon dañu leen bàyyiwaatu ci Wakana Haqqan amaa na su muminin waxtaan mu ngi def tuuti rek, su ko defee ñu door a kii.
Ak sa Sëriñ Saliou, jërëjëf tubaarkàlla. Kon ñu mbokk yi doon teewlu ñëpp rek, mbokki daara ñi ngi santati aji màgg ji bu baax, di sant ñëpp tey gërëm. Su ko defee xam naa kon ci kanam tuuti rek, fii ak ay simili ci kanam ñu daal di wéyal ci Seydina Wakana Haqqan. Ak saa jërë ngeen jëf, kon ci kanam tuuti. Murid du deñ di waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat, saa bu demee beneen dikkaat, yàlla nañu jekkuloo safar. Ahlan tafaddalan bina sahlan wa marhaban bina najjaytna minal hana busraaka yaa disu safar. La anta furatul basar jamaata jumlatal busar nuuraka axjalal badar ahlan bina disu safar. Fataxta baaba shukri fi sahri safar tayiba nafsin doona durrin aw safar. Yaa man amaani xan muadin wa safar wa xaadali xuyuruhu minhu safar. Subhaana man li yatajalla fi safar sanata jaysasin wa xibtu saa safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ëttu waxtaane aji màgg ji, borom màggal gi, borom lépp ak ñëpp ak fépp, ki lépp ñëpp te kenn lenn ko, ki tax ku ne di dara, ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi, di ñaanal bu baax sunu kilifa gi ci sunu kanam di Seex Muhammadul Muntaxa, mu yàgg ci sunu kanam lool te gën a wér lool ci barke maam Cheikh Ibra. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall.